Waaw, ñoo ngi si deuxième partie interview bi. Ñu bàyyi Mathia mu souffle tuuti. Léegi nag Mathia, léegi Mathia, après nga génn foofu dugg si làmb, da nga commencé par mbapat, je pense. C'est la vie, c'est la vie, mon frère. Émission bi mu ngi commencé yàqu, mon frère. Nga jóge foofu dugg si làmb, mon frère. Nan nga duggee si mbapat? Nan nga duggee si làmb?
Waaw, làmb comme noonu rek. Nekk si koñ bi ñuy bërintu ñun ñëpp, ay Cheikh Diouf, Kéré Ndiaye, Ablaye Nar, Seydina Mama Bour Ndiaye, Mama Kanji, Aada, Moussa Ndiaye, Papa Boy Jinne, yee ñoo doon ànd bokk groupe xale. Suñu groupe, Cheikh Diouf moo fa doon bëre ak Papa Boy Jinne. Man jour laa woon, dama doon football. Cheikh Diouf ak Papa Boy Jinne ñoo doon bëre si groupe bi. Man jour laa woon, football la ma ñëpp xamee woon, moom laa bëggoon. Ba ma nekkee jógee ci football, gis leen di ànd ak ñoom ay mbapat. Cheikh bu bëree tey, beneen dimanche bi ñu yóbbu Papa Boy Djiné. Ambition bi neex ma, fëggu beeg yooyu. Ma dem ba ñett, ma nekkoon troisième personne bi. Nekkoon troisième personne bi di bëree, Papa di bëree, gars yi di bëree. Azim Ngom, dem si yàlla si yàlla na suuf woyof si kawam, Seydina Mohamed teeru ko, sama meilleur ami. Moom tamit sama digg mbapat, temps mbapat, digg mbapat la gaañu, génn àdduna. Ñu naan ko Azim Ngom. Di ko ñaanal fi mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru, yàlla na suuf woyof si kawam. Di ko xamal frère, fàttewuñ la boobu ba léegi, ñaan yaa ngi sa kaw. Yàlla na ko yàlla nangu. Dañuy ànd di mbapat, di defandoo lépp ak Ahmed Sow, suñu benn xam xarit boo xamante ni tamit dafa bëggoon, dafa nekkoon ci voyage yoonu Espagne. Yàlla def nëbbuñu ko boobu ba léegi, xamuñu mu ngi ci leer, xamuñu mu ngi ci lëndëm. Mu nekkoon suñu xarit tamit, ñu doon ànd temps booy. Mu yàgg ñoo sonn si ñun mbapat tiset yi, moom wàllam lañ ko joxoon, moo ko doon jug di defari. Man sama mbapat yépp moom moo géré woon wàllum tiset, wàllum organisation. Te boobu ba léegi kumpa lañ ci am. Saa su ne li may wax rek mooy ñu ngi koy ñaanal, bu dee mu ngi ci leer, yàlla na ko suñu borom nit ba indiwaat ko suñuy loxo ak loxo fameem, ay loxo waajuram. Bu dee mu ngi ci lëndëm, yàlla na ko suñu borom àtte ci yërmandem, àtte ko ci yërmandem, yàlla xaaree ko ci àjjana yu kawee, ci àjjana yu sedd ya. Parce que nit ku baax la, nit ku mënoon a sonn ci nit la, nit ku yëfu jaambur doon tardel la. Yàlla na ko suñu borom sàmm. Ba ñu defee ambition boobu, ñuy ànd di bëree, may mbapat, ñu dem Cheikh Diouf bàyyi, mu des man ak Papa Boy Djiné ñoo si desoon di mbapat. Boobu ñaabu ndaw suñu rakk la, moo ñu doon ñawal gàllaaj yi. Suñu musaana dem, bu ñëwee mooy ñaw gàllaaj yi. Bu ñu ñëwee gàllaaj yi, ñu ànd ba làmb ja. Dañuy compter sax bàyyi ñaabu ndaw ci porte bi, parce que boobu booy la woon quoi. Nekkul booy yooyu nag ñu naan ñoo ko magee nii, ay 2 ans lañ ko magee, 3 ans rek, mais boobu ñun lañ xamoon, ñun ñoo doon bëri.
Waaw, dëgg la.
Boobu ñun ñoo doon bëri quoi, moo tax. Te boobu moom mu ngi mbapat di ñëw, dañ doon dugal gars yi ba pare, xam nga moom day mer si loolu, ba bu xëyee suba dañ koy woowaat ne ko kaay ñawalaat ñu, xam nga ñawalaat ñu nekk benn quoi, ñun ñëpp di mbapat. Léegi ba may mbapat 2011, problème mu crime am koñ ba. Mbër bi doon bëre muy bébé Balla Gaye xaarim guñ moo doon bëre làmb. Ñun moom lañ bokk écurie, moo doon suñu tête de file écurie. Ñu naan écurie bi écurie 37 fu boobu di entraîner Joseph Correa. Bañ demee foofu, ñun ñëpp ñu ànd mouvement dem làmb ja, yàlla def fa ndogal, bakkan rot fa. Ba ko bakkan rotee, ñun ñëpp ñu jàpp ñu, arrêté ñu. Man bañ jàppee mbër mi, man lañ si teg, man lañ njëkk a jël si waat. Bañ ma jël see, commencé jël si ñeneen ñi benn par benn, benn par benn, benn par benn, ba ñu mat presque ay, su ma juumul, ay 13 personnes, 14 matoon nañ ko, ay 13. Ba ñu jël see ñun ñëpp, ñu ñëw si brigade bi, ñu lijjanti loolu. Am ñoo xamante ne dañ leen a téye ne ñooy coupable yi, libéré ñu, ñun ñu libéré ñun ñu bari. Am ay cinq personnes ñu defeere. Jarul may duggaat ci cas boobu, parce que cas boobu rek géré nañ ko quoi. Nekkul cas boo xam ne war naa see xuus dugg fa, damay kii rek, bref rek. Comprendre nga? Bañ defee ñu ñibbi si, ñu annulé làmb Géejawaay.
Ñu ne léegi mbapat jeex na Géejawaay, ku bëgg bëre na nga wutal licence dem ci arène bi. Mbapat annulé, mbapat annulé, mbër yi yeeg ñëpp dem toppaat seen liggéey, dem toppaat seen métier. Man may dem Sangalkam di bëri ji tournoi. Li may wax, waa Sangalkam xam nañ ci dara, parce que Sangalkam moom fa boo fa taxawee, boo nee Mathia Pereira, kenn du de xamuñu ko. Ba ma ñëwee dem Sangalkam di bëri ay tournoi, di jël ay saaku ceeb foofu, drapeau di ko indi, commencé affaire bi commencé am ambition. Xam nga nit ñi commencé Mathia de mu ngi làqatu di bëri ji, Mathia ngi làqatu di seen doom yi am ñoo xam te ne naan ah xam nga Mathia daa dëgër bopp, toog leen topp leen ko nangam sangam. Booy gumba taxlu rek, gumba taxlu rek, di ma dooleel nànk-nànk, di ma dooleel nànk-nànk, ba benn jour Alioune Seye am ay kayit di def anniversaire am, am ay kayit, mu ne day def day kii, da koy def làmb quoi, anniversaire am. Jour boobu noonu Pape Sow la tuddee woon drapeau bi. Léegi ma dégg loolu, fekk Alioune Seye monté na combat yi ba combat yi jeex, ma daw ànd ak sama gars yi groupe, ñu daw dem kër Alioune Seye, fekk mu toog ci buntu kër gi nii. Boobu Alioune Seye miinu ma sax. Ma ne ko waa mais père yow Gounass, yow fii war nga fee tëgg làmb nii te yow man du ma ci bëre. Mu ne ma non fils, làmb ji jeex na. Ma ne ko jox ma kalanda. Xam nga mu woo kalanda, kalanda ne ma yow man du ma sa moroom. Ma ne ko yow jugee, xam nga ñu werante foofu, xam nga werante bi tàng ba ñu nar a taxawal ma kalanda. Ñu xëy mu woo ma ne ma non, kalanda nee na bëriwul. Ma ne ko non père, man combat bi faa mu bëri ci de. Ñu ñëw, ba ñëwee ñibbisi, mu woo ma suba gi ne ma kaay, benn mbër fi des, ñu naan ko Bécaye, école Balla Gaye, bëri na quatre combats arène nag. Ma ne ko garaawul. Boobu maa ngi tuuti. Mu ne ma yow booy, yow da nga dof de. Ma ne ko waaye père garaawul, xanaa du combat, jox ma ko. Mu ne ma kaay jël sa avance. Ma ñëw, mu jox ma 3000 francs, ne ma sa avance. Ma dem pare ji combat bi. Kuñ ne Mathia Bécaye rek ay naan waaye yéen Mathia mi xanaa dafa dof, kii wérul de. Boobu Mathia xamul arène sax, ñu jox ko mbër buy am quatre combats arène. Làmb jooju Liiru Jaañ moo ko doon arbitre. Lii Liiru Jaañ moo la ci mën a waxaat yu bari. Moom Liiru Jaañ jour boobu la ma gëm ba tey. Parce que Géejawaay ñu ma gëmoon bariwul de. Mais jour boobu mbapat mi ngi am CFA, Pape Sow ngi toog, ñëpp a ngi toog. Ma ñëw dugg ci géew bi, Bécaye dugg ci géew bi, sama supporter yi di jàpp sama tànk, yuusu di jooy ne ma doo bëri, parce que kii dalay rey.
Dëgg la.
Si laa fëggoo sama tànk dem taxaw ci géew bi. Arbitre ne ko pare nga, ne ma pare nga, ma ne ko waaw, ñu bëre. Mu dëbb ma naax, jaay ma doole, sol ma, buddi ma ba si kaw. Est-ce que ñëpp di yuuxu nu may dóoree suuf, ma def rotation rek prise ko. Rek mu ne rap daanu rek, ma jug, làmb ji tas, grand combat amatul, dara amul. Te boobu maa ngi doon bëri ay sixième combat. Làmb ji tas. Coow li nekk fa jaxasoo, Liiru Jaañ, gars yi ne dafa sàcc, warul woon joxe victoire. Làmb ji tas jaar fa. Nekk te promoteur bi Pape Sow bàyyi na ma xel. Dama xëy suba, fàtte naa dimanche bi ñu am match terrain Walidane di football. Sama benn grand njawar daw si terrain bi ne ma Mathia am na borom 4x4 bu lay seet, mu ngi tëli ba taxaw. Rek ma dagg football bi noonu ànd ak njawar daw ne ma kenn remplacé. Ma ñëw, Pape Sow ne ma dama bëgg ñu dem sama kër. Boobu mu ngi dëkk Mbaaw. Bañ demee këram Mbaaw, ñu toog añ supp kànja, duma ko mos a fàtte. Ñu ngi toog man moom njawar, mu ne ma léegi dama bëgg jàppale la, dama bëgg dimbali la, dama bëgg léegi sa licence carte d'identité nga jox ma ko, ma boole la Paala, mooy Paala, père Paala.
Pala Mbengue wala Pala Diop.
Paala Diop, père Paala Pikine.
Waaw, Pikine, waaw.
Comprendre nga? Mu ne ma boole la ak père Paala, mu nga bëri sama journée bi, jaaji or 12 ans. Yaa ngi dégg? Ma ne ko père, loolu rek laa bëgg. Xam nga mbër bu mu am licence nga wax ko combat arène. Xam nga expliqué, ñu añ ba suur, jabaram génn, ñu waxtaan affaire yooyu. Mu ne ma léegi lundi nañ daje, am na fu mu wax nañ daje, nga indi ma carte d'identité bi. Ma ñëw indi ko sama carte d'identité. Bu ma ko indilee sama carte d'identité, mu jël carte d'identité bi yóbbu ko Paala, sama papa Paala. Sama papa Paala ne ko booy bi matagul pour bëri arène, as bi mayu ko mu bëri arène. Pape Sow ne ko sama journée bi foofu booy bi bëri ci, loo ci mën a def nag, lu ñu laaj dinañ ko fay pour booy bi bëri si. Paala ne ko kon xanaa ñu dóoral ko ko simple, mu bëri si simple parce que matagul arène. Ñu dem CNG, simple bi sax dañ koo bañoon ndax dañoo ne matul. Waa CNG ñu négocier ko bañ taf ko simple. Moo tax combat jaaji or 12 ans maa bëri deuxième combat maag paxu. Boo xoolee internet bi ak 2STV, combat boobu di nga ko gis. Yaa ngi gis. Ba ma bëree làmb jooju noonu, parce que kii téye ma nag, pap kii Pape Sow, père Pape Sow téye ma, occupé ma nag, jël ma di ma tëggal stade Ndiarème ay làmb, ay làmb arène. Bëri naa fa ay ñaari yoon stade Ndiarème. Si la paala nag, si la pap kii.
Papa Sow.
Pape Sow, waaw, père Pape Sow. Mu bàyyi nekk si ay affaire voyage, bàyyi. Si laa toogaatoon, bëreetuma waat. Ma arrêté waat bëre, toppaat football bi. Diire boobu laa xamoon ne majeur nag, nekkaat nawetaan di football cadet.
Kadi Walidane.
Cadet Walidane.
Ma dem final 3 ans. Xam nga, yëpp yoo xamante ne samay tànk lay jógee. Comprendre, bu ma demee final 3 ans, quatrième année bi ma monté senior. Ma football senior benn année, bàyyaat, fekk làmb ñëw, ñoom Papa Boy Djiné ñibbisi. Gunaas neexaat, xam nga, gars yi songaat làmb ji, ma dem dugaat ci làmb ji. Si laa commencé, suma papa Dieye jël ma, boole ma ak Abdoulaxaat Ndiaye. Xam nga, papa moo ma njëkk a boole woon ak Abdoulaxaat sax. Mais papa da koo boole woon, si laa bëri wee sama combat 12 ans bi. Boobu après si la lak Dieye ñëwee jëlaat ma ne Abdoulaxaat dénk naa la kii.
Dëgg la.
Si la ma Abdoulaxaat jël di ma dugal si ay journée Dieye. Saa bu Dieye di tëgg rek, mu dugal ma ci.
Dëgg la.
Saa bu Dieye di tëgg rek noonu. May bëri ci arène bi di daan, di daan, di daan noonu. Dieye di ma tëgg, Dieye di ma tëgg ba tey jii.
Ba tey jii.
Ba tey ay ku si mel ni Sam Production tëgg ma, ku si mel ni Gibson Production moom ma njëkk a tëgg grand combat. Suma mag boobu. Di ko sant, di ko ci gërëm. Parce que bu ma defee samay preuve ba pare, moo njëkk a décroché Mathia Pereira pour grand combat. Waaw, mu nekk loo xamante ne li ma yëg la.
Yow kan?
Waaw, man ak Saba.
Avec Saba.
Waaw, moom ma njëkk a décroché arène nationale. Ñaari espoir nga jël leen arène nationale, nu mu rëyee nga leen. Yéen laay jox grand combat. Kon loolu nit munoo am lu ëpp loolu. Munoo am lu gën a rëy loolu, parce que kooku lu fay sa carrière tamit moom am na si part de responsabilité.
Dëgg la.
Moo tax. Xam nga, léegi si la Sam ñëwee décroché waat grand combat yi, xam nga. Waaw, di sant Yàlla bu baax.
Ba nga mujjee Mañi Kayre.
Waaw, Mañi Kéré. Sam décroché ko grand combat moom it. Yëpp Yàlla di ma suturaal. Maag sumay nit. Ànd seet sama staff yi. Ku si mel ni Abdou Salam. Xam nga, waa mbaar bi. Ñoom ñi nga xam ne tey metti woon na ñuy dégg lu ne. Tey ñoom ñu toog muñ texlu jàpp. Xam nga, ba pare lu ma si gën a neex moo ñoom ambition bi ma am, ñoom moom la ñu am. Muy waa mbaar bi. Benn ambition boo xamante ne mooy tey du ku mbedd ki la ñu war a déglu. Wala ñee la ñu war a déglu ba war a décourager li ñu doon. Mooy li ñu doon ñoo koy def suñu bopp, du kenn. Ñee di wax ne dañuy yàgg-yàgg rek, mais ñoom ñooy ñëw mel ni dañ laa bëgg. Ma ne ko nañ gëm loolu, ñu dox ci ambition boobu. Loolu ma leen doon gëmloo, ñoom ñoo ma ko njëkk a gëm. Wallaahi zim. Damay toog du ma entraîné, toog koñ ba. Billaahi wallaahi tallaahi ñu jug. Lu ne gaaruwaale wax. Da nga lay wax ba yow da ngay ruus, da ngay xat ci koñ bi. Doo bëgg toog si koñ bi quoi, da ngay xat. Parce que da ngay xam même pas lu ñuy wax dëgg la, mais tamit toog bi ngay toog ñoom nga toogal di waxtaan te neexu leen. Kon passant heure bi bu jotee kon bàyyi leen fa nga dem entraîné. Ñu yokk si man lu bari. Mbaar bi lu baree bari bari. Gunaas ñëw na leen dolli ma. May romb ay grand frère ñu téye ma laps temps, conseil ma, wax ma lu baax, lii ak lii ak lii, xam nga, di romb ay, xam nga, xale yi, booyu ndaw yi, xam nga, ma xam ne man di gën a encouragé sama bopp quoi. Di xam ne Yàlla bëri na sutura daal.
Ngëm-ngëm moo la téye ba léegi.
Waaw, ngëm-ngëm moo ma téye ba léegi, te ngëm-ngëm moo may téye ba keroog. Wallaahi zim, du nit boo may arrêté. Ngëm-ngëm bi ma nekk. Wallaahi billaahi wallaahi tallaahi. Ci laay nekk ba keroog Yàlla naan lii la. Mais du doomu aadama moo ma mën a Déedéet, parce que man sama ba may jël sama décision, doomu aadama laa tàggu.
Kenn mënu laa téye. Mais nga daan Mbagnick Kaïré ba léegi am nga ay proposition combat, je pense.
Waaw, ñu ngi may wax ay combat, ñu ngi may wax ay combat moom.
Mais am na combat bu neex de.
Ban la?
Petit Lo.
Non père, tey moom wax dëgg fa Yàlla dama laa ruus. Te suma papa nga. Comme ni ma ko waxee woon Modou Anta rek. Dafa am làmb yoo xamante ne dañ ciy waxtaan nii rek pour mbër lañ ñuy mbër, kenn rawul kenn.
Dëgg la.
Mais suñ demee ba ciy dégg ay baat yi nga xam ne baatu dépassé ndax neexuñu. Te mun na indi leneen ci après hors làmb. Mu ci nga motivé wu téye sa bopp. Bañ a dugg foofu quoi. Question yooyu xam nga ñu relever ko.
Mais am na yeneen adversaire yu nekk sa kanam.
Waaw, bëri na.
Comme kan?
Bëri na, gars yi ñu ngi démarche, ay Tidiane Faye ngi fi, ay Coly Faye 2 ngi fi. Comprendre nga?
Mais yow Coly Faye 2 ñaar la.
Pape Ndoye ngi fi. Xam nga, ah waaw.
Yow Coly Faye 2 ñaar dem la. Yow Pape Ndoye neex na.
Waaw, lamb yi bëri na fi, ñàkk jariñoo ngi fi bu Caaroy.
Aw.
Xam nga, waaw.
Sama booy ñàkk.
Barke ñàkk jariñu bu Caaroy amul combat kay, amuma combat kay.
Te dafa jaar si sa père.
Waaw, si Jackson, waaw, ñëw na si Jackson.
Dafa jaar si Alioune Seye 2.
Waaw, moo tax léegi nag.
Mais combat bu bëri woon coow mbaa xeex boobu.
Waaw, léegi nag ñun loolu lañ bëggoon rectifier. Boobu ñëw ma stade parce que dama amoon combat. Alioune Seye daa waroon bëri dimanche bi, ma bëri dimanche bi si topp.
Waaw.
Looloo tax ñëw ma ko stade.
Février 2020.
Ñoo préparé ndoo combat bi yëpp. Ah ba Z ma ak Alioune Seye ko ànd matinalu, ñoo ànd saal, ñoo doon ànd lépp ba waaye suñu yëpp ñoo ko doon ànd daal. Semaine combat bi sama kër laa ko seetaanee. Parce que boobu laa waroon bëri dimanche prochain.
Mais yow ñax neex na de.
Waaw, ñàkk jariñoo ngi fi. Xam nga.
Pape Ndoye.
Waaw, ñëpp a ngi fi, pare naa.
Tidiane Faye.
Man père. Billaahi wallaahi dafa pare pour làmb may ma chance parce que jom ak fulla ak jàmbaar bu ma indi fii. Gars yi waroon nañ xool loolu. Ba mun ma may chance. Parce que man boo xoolee fii samay jeunesse, sama génération yi ma fëlandoon ci làmb. Billaahi dañ leen a may loxo di leen sukkuleeku te ba tey rawuñu ma. Ñu ngi bëreel ay grand frère, di bëreel ay mag, di bëreel ay ñoo xamante ne làmb xam nañ leen. Te ba tey nii may waxee yow, sama jom ak sama jàmbaar ma téye.
Dëgg la.
Kenn rawuma ci.
Jërëjëf.
Doo si tudd kenn. Ñu ne la Mathia, ñu ne la déedéet.
Dëgg la.
Parce que lu si am solo, am si important, mooy bëre daan. Te Yàlla mu ma koy defal, mu ngi may suturaal.
Donc gars yi, gis ngeen, jël leen Mathia mi, boo leen ko jëlul léegi âge bii, bu si kanamee dina métti si yéen de. Dafa am ngëm-ngëm te moytu ma mbër mu am ngëm-ngëm, moytu ma nit bu am ngëm-ngëm. Gars yi, jël leen Mathia gaaw, mu ngi toog si ay victoire, toog si ay ndam. Sambay jox ko ñaq jariñu wala Pape Ndoye wala Coly Faye 2, yooyu ay combat yu neex la, wala Tidiane Faye. Donc yooyu ce sont des affiches yoo xam ne mun na bëre ak sama boy yi nga xam ne mooy Mathia. Mais Mathia, ñu dugg nag si actualité lamb bi, ñu waxee sa jaar-jaar, wax sa jaar-jaaru mbapat ba ngay dugg si arène. Mais temps yi moom lamb ji, Mathia, lamb ji mu ngi dox wala doxul?
Làmb ji doxul, père.
Ah, lu tax lamb ji doxul? Yaa ngi nii jógee si combat.
Maanaam suñu sorte boobu ñu génnoon fii. Tey man ma wax ba may wax défendre ma kenn. Waxuma si tur kenn. Dama wax si Mathia Pereira. Da doon toog saison, bëre ñaari combat wala ñett. Tey Mathia, tey amul nit bu mun a taxaw ma lay jëlal part di la waxal te nga am sa làmmiñ, am sa carrière, ma am sama làmmiñ, am sama carrière di la waxal. Mais dama wax ngir sam bopp. Mooy tey Mathia da doon bëre ñaari combat si saison bi wala ñett. Tey am lu fi jot a am lu ndaw, mooy mbër yi def coalition, ànd def benn conférence de presse wax. Tey loolu ñu wax noonu tey moo freiné làmb. Tey làmb freiné wu na. Tey du ñun dañoo jug pour classe mbër yu mag yooyu.
Kon VIP yi ñoo freiné lamb.
Waaw, VIP yi ñoom lépp am nañ ko ci làmb. Yàlla teral na leen, dimbal na leen. Te àdduna du neex ba ñu nekk ak ñoom ay noonu. Parce que ñoo bokk métier bi te ñooñu si mag. Xam nga njëkk ñu si ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog.
Dëgg la.
Mais bu la koy wax ci dëgg. Yaa ngi gis. Ñun dañoo gis ay répondre yuy ñëw yi nga xam ne tey mënoon na ñàkk. Parce que xam nga la moo tax mënoon na ñàkk? Mathia Pereira day compétir te saison musul am te bëriwul ñaari combat, ñetti combat. Tey lu mel ni saison am, tey Mathia bëre doon xaar bëriwaat. Làmb ji kale si ban cause politique. Te làmb yoonu politique nekku ci. Comprendre nga? Léegi ñu génn def sortie. Sortie bi mooy ñun dañoo am lu ñu metti. Lu ñu metti mooy dafa am ñi nga xam ne ñoo ñu war a sauver làmb bi, teel ñu ko, teel ñu dina te làmb bi def benn réunion. Bañ defee seen réunion, réunion bi am exploit parce que gars yi nan nañ plan yi doon lal, gars yi génnee ko, kalaate ko. Ñun ñu jot si wax si, xam ne ñun waroon nañ bëriwaat te mu ngi nii bëriwaatuñu. Lan la ñu wax? Làmb mënagul am tant que degré yi am jeexul. Moonte Youssou Ndour, Mor Kankam dañoo pare seen làmb, def ci xaalis bu bari, ñëw ba veewu combat bi ñu ne leen mënul nekk. Orca Mbaye Tine bu ma bokkal écurie pare na làmbam, def ci xaalis bu bari, ñu ne ko verdi mënatul nekk, nga perte à zéro. Yeneen làmb, yeneen làmb, yeneen làmb. Lan moo tax mu am politique? Politique bi tey bu jeexoon, lépp jeex, politique bi du delluwaat ci làmb bi pour soqaliwaat làmb ji mu jug. Seen bopp lañ fiy nekkal. Kon ñun fa lañ doon waxee, ñun mbër yi nañ yeewu, xam ne politiciens yi seen bopp lañ fi nekkal. Te ñun làmb ji lañu am. Ku nekk nekk nga li ngay nekk te kenn defu la ko.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que yaay xëy fajar dem géej, nga xëy fa dem entraînement, sa waa koñ dimbali la, sa waa koñ jàppale la, sa waa gox jàppale la, dem yokku la doole, ngay bëre, Yàlla di la may ndam, sa àdduna di rafet. Xam nga, macha Allah, te politicien fekku la ci. Kon tey làmb ji mel nii, gis naa si soq génn def ci benn leeral. Mais tey nit bu la woowee di ko wuy ji.
Lan moo xew? Lan moo xew?
Waa léegi moom laa la wax, dafa am yoo xamante ne nañ bàyyi leen mbëri. Mbëri nañ bàyyi benn affaire. Du ñu wax, du ñu génn wax seen wax. Comprendre nga? Dañuy dem di am complexe ay nit, di leen jëlal paaru avocat. Te moonte président de la République bu woowee nit bu nga ko wuyu ci, mais est-ce que li mu lay wax dina la arranger? Mais tey man keroog premier jour palais bi, guy gi ba ma woowee, ma ne ko: "Guy gi da ngay dem?" Mu ne ma waaw. Ma ànd ak moom ne ko dem, ma dem. Ba ma ñibbisee si buntu palais bi laa taxaw ne lii du arrangement wu làmb. Li ma doon wax, bébé Saloum ma ngi toog, gaa yaa ngi toog, ma ne leen lii ñii di wax nii du arrangement wu làmb. Comprendre nga? Ñu génn parce que ñun chaque jour ñu ngi xool booy yi, ñun jeunes yi, ñun booy yu mënul fayeeku yi, nan la ñuy def ba mën a am ci làmb. Te làmb yàqal la lu bari, làmb tax nga bàyyi lu bari. Comprendre nga? Tey làmb jël ñu indi ko ci politique. Tey politique bi mooy lan? Kii seet na diw, mais diw mu nga ko seet te doo ànd ak moom.
Dëgg la, am na.
Man tey Pape Malick Ndour, xaw ma ministre des jeunesse, tey am na wax ju mu wax. Tey bañ ma contacté woo ma, xam nga lu ñu ma wax? Mathia, yéen mbër yi neexul ba neexul, dafa bëri ay nit yuy ànd ak yéen te amuñu ci luñ jàpp. Ñun nag politique guñu, yaa xam koo àndal, du Macky Sall, du Sonko, yaa xam, mais bëgg nañ jàppale lutteurs yi. Jël mbër bu nekk 10 personnes sa ginnaaw nga jàppale la, ngay liggéey ay problème mu pavage.
Ma ne ko bu dee loolu la, mu ne ah, ma ne ko man dinaa la indil 10 personnes ñu liggéey. Ibulaay ñu ngi déggante, ñi ma si waxal ñëpp kenn du si génn na ma ci waxul dëgg. Yaa ngi dégg? Bañ demee ñu yóbbu photocopie carte d'identité 10 personnes yu war a liggéey yi, ñu jël ñu ne ñëw leen place des souvenirs, ñu ngeen signé contrat yi. Ma dajalewaat booy yóbbu leen place des souvenirs pour ñu signé contrat yi. Coow am fa, wax am fa, signé wuñu contrat yi. Booy liggéey moo leen tax a jug, politique taxu leen jug. Du liggéey bi moo tax ñu ànd ak Macky Sall, parce que loolu lañ ñu wax. Dañoo ne bu leen neexee ngeen liggéey, bu élection jotee ngeen xool ku leen neex ngeen ànd ak moom, mais waxuñu leen liggéey bi pour politique la.
Dëgg la.
Tey man mu leen yóbbu, ànduma ak Macky Sall.
Kon yow àndoo Macky Sall?
Déedéet. Te man maa leen yóbbu. Parce que du sama intérêt, seen intérêt la. Te ñu ngi sonn ci man. Su ma gisee benn weer bu ñu leen di jox 90 000, ma yéene leen ko ñu dem liggéey moo ko gën. Ma toog naan ànduma ak Macky Sall, booy duñ dem. Lan moo tax?
Da leen di xañ seen wërsëg.
Di leen xañ seen wërsëg. Ànduma ak Macky Sall, mais booy xaw ma ñu àndal.
Loolu mooy loolu mooy Démocratie.
Dama leen di jël imposé leen ko. Ku mu arrangé nga dem.
Ku mu
Ku mu arrangé wul nga def ni ma ne man ànduma ak Macky Sall.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Loolu mooy démocratie.
Mu arrangé nag ñi ma yóbbu ñëpp ñu dem. Si ñi ma yóbbu am na ñoo xamante ne billaahi wallaahi tallaahi Sonko la ñuy nooyee.
Ndeysaan.
Mais liggéey baa leen ñor. Lu ñu naan Sénégal na jeunesse bi liggéey. Politique bi ñoru leen de. Liggéey boobu ñu leen imposé moo leen ñor. Parce que weer boobu ñuy fayee ko dimbali seen waajur moo leen ñor.
Dëgg la.
Tey loolu da ngay dégg sax ku génn kii gis nañ ko si Pape Malick Ndour, kii gis nañ ko si kii, mais gis nañ ko si Pape Malick Ndour.
Yow xanaa dañ la doon classe après?
Non, man classe suñ ma, man amul ku ma classe, parce que man li may wax dëgg la. Barki laa ilaaha illallah.
Mbëru VIP classe uñ la?
Mbëru VIP classe suñ ma, man awma si kenn ku may classe, parce que tudd ma si turu kenn. Dama wax loo xamante ne moo nekk, ma wax ko.
Dëgg la.
De kenn classe ma si, parce que jëluma benn mbër di ko dóor ci xeer yi, di jël sama bopp di ko def ci ay effort wala dara.
Dëgg la.
Comprendre nga? Dama wax dëgg bi, te ku déglu li ma wax di nga xam ne kii dëgg bi la wax.
Mais ñoom déggante nga ak ñoom après wala?
Non, déggante naa seeg ñoom. Amul, am na koo xamante Balla Gaye woo na ma, wax na ma.
Daf la classe wala?
Classe ma, waxtaan diggante entre mag ak rak la ñu waxtaan. Guy gi woo na ma, ñu waxtaan entre mag ak rak, ku si nekk ñu wax.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax? Loolu mooy cause bi. Mais ba tey dëgg bu jotee dañ koy wax.
Dëgg la.
Teg ko waxtaanee, parce que dëgg dafa dépassé lépp. Parce que ñooñu tey jii taxaw fii di jëlal ay nit avocat, kii wax ñii pare pour génn tontu, tontu wuñu pour seen coobare, dañoo tontu pour daw peloton, pour tafu ji si nit. Pour nit ki ngay jàkkaarloo benn jour, benn mbër boo nuyu mu yëkkati 10 000 may la 15 000, loolu ngay daw yow. Yow dawoo dara. Yow dawoo lu jeunesse bi di daw. Yow 10 000 la fi bàyyi ak 15 000. Moo tax ku wax rek ñoom ñu génn artel la, tontu la, parce que ñu ngi xalaat dajeek yow suba li ñu fay am.
Kon yow daal da nga jàpp
Mais dëkk doxewul noonu, parce que lii ñuy wax, bu ñuy wax ñii di génn di tontu, loolu yëfu naa fekk la. Parce que am na yoo xamante ne jarul tontu, parce que dëgg boo ko déggee mënoo cee wax dara. Bul jël part boo xamante ne yaa ngi wax loo xamante ne leer na la yaa ngi tontu ki ngay tontu, li muy wax dëgg la, te yaa ngi koy tontu ci ay fen, te xam nga ne ci ay fen nga koy tontu. Parce que da nga bëgg ki ngay tontul nga am fa place, wala nga tey suba mu dajeek yow yëkkati weccet jox la, wala miinanteeg yow, wala am ak yow benn kii bi. Moo tax tey nga génn di tontu. Mais tontu boobu amul njëriñ. Lu am njëriñ mooy ñu xool lu jeunesse bi bëgg. Neewuñu la A, neewuñu la B. Jeunesse bi tey ñoo fi nekk. Tey lu mu metti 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 metti, jeunesse bi mooy yori temps bi suba. Kon tey ñun ñii di waxal jeunesse bi ay jeunes lañ. Man mii di wax ak yow, billaahi wallaahi tallaahi, 94 la. Sama pièce bi fi nekkoon ma génne woon ko sans jugement, sans dara, parce que jugement da nga koy xàmmee. Comprendre nga? Man jeune laa. Man su ma xoolee plus de Sénégal exemple nekk 1000 personnes, plus de 975 yëpp di xeex ngir avenir suba, man may jéng di dem fenn, du ma ko def. Dama naan Man peuple bi laa nekk.
Yow daal ci côté peuple bi nga nekk.
Peuple bi laa àndal tey, moom laa àndal suba. Billaahi wallaahi. Parce que Li ma koy wax mooy Macky Sall, yaay président de la République, yow la fi Yàlla teg.
Yow tey boo toogoon ak Macky Sall, loo koy wax?
Mais donte yow yaa ngi liggéey, mais ñi ngi fi teg liggéeyuñu, ñi ngi fi teg nax nañ population bi, ñi ngi fi teg dañuy dundee xaalisu population bi, ñi ngi fi teg tey muy Géejawaay, muy fépp, ñi ngi fi teg tey ñii leen tudd fii naan diw nekk si rajo sociaux yi, koo gis mu téye caméra wam naan diw diw diw, xamal ne ñu ngi koy mosal, te kooku ñuy mosal njëriñul dara. Parce que moo tax mu taxaw si caméra bi, diw kee yow miy wax lii léegi Macky Sall def nañ la nii, yow miy wax nii nii nii, mais nañ arrêté.
Boo toogoon ak Macky Sall, da nga koy dem def troisième mandat wala déet?
Non, du ma ko nag, jeunesse bi ànduñu si loolu. Te lu jeunesse bi àndu, man ànduma si, du ma si ànd tey, du ma si ànd soo. Te billaay bu ñu toogoon ma ko ne ko boo réew mi pour mu am jàmm. Macky Sall, man dama la xeexal 2012. Bokk si ñu la xeexal pour nga jël réew mi, munoon lu ne mënoon na ma faa dal. Ren dama bokk si ñu xeexal Ousmane Sonko pour mu jël réew mi, parce que moo dal suñu xel.
Ku nekk ak ku dal sa xel. Maanaam tey Macky Sall bu muy ñëw si ñun, daf ñu wax lu dal suñu xel, convaincre ñu, ñu jox ko réew mi. Tey Ousmane Sonko moo ñu convaincre, moo ñu wax lu dal suñu xel, moom lañ bëgg a jox réew mi. Ñu xool réew mi nan lay doxee, Sénégal amaat yeneen tànk, am yeneen changement. Macky Sall mébétam la doon def, pare pour liggéey, mais ñu mu teg côté am ay naxaatekat lañ, dañ ko doon nax. Léegi nag nax bi feeñ na nii. Moom si boppam bu toogee dina xam ne man ñi ma fi tegoon pour ñu liggéey, liggéeyuñu.
Boo toogoon ak Sonko?
Sonko, bu ma toogoon ak moom, li ma koy wax mooy ndaw ngi ngir jëmm Seydina Mouhamed, ndaw li lii tax luy gis si yow ba fan la bu ko mus a changé. Sonko, ñaan gi bii rek laa koy ñaan: lii ndaw ñu Sénégal yi gis ci yow ba fan la, bu ko mus a changé, bul mus a doxin beneen doxin, parce que fulla lañ gis ci yow, jom, jàmbaar, gaynde lañu gis ci yow, nit ku gëm boppam, nit ku gëm ay kàddoom, nit ku am qualité lañu gis ci yow. Kon ngir jëm Seydina Mouhamed, su xeex bi jeexee, ñëpp xeexandoo ko ba Yàlla sotti lépp, bul mus a changé lu jeunesse bi gis ci yow.
Liñ ko jàpp depuis def ko résidence ba léegi, loolu la mooy sa xalaat depuis mois de mai, fin mai?
Maanaam luy résistance, man bëgguma juum quoi, moo tax dama koy tojal.
Fi ñu ko téye noonu ci këram, génnul, demul fenn.
Waaw, mais papa, père Iba Kane, yow loolu xam nga ne dafa metti. Yow loolu, yow mi di ma ko laaj, xam nga ni dara gënul metti nga toog amoo liberté. Dara la moo tax ñu ne kaso ak mbedd bi, mais kaso ñàkk liberté boobu noonu moo waral ñu ne kaso de.
Ñu tuddee ko kaso.
Waaw, parce que amoo liberté. Waa léegi sa kër nga tëj ma tey fii nii, fii nii nga tëj ma fi, man nar ma fee tëj tey ne ma du ma génn ci buntu kër, du ma dem fenn, aw ma liberté. Lu ma fi munti am bu feesoon dell gënalu ma, parce que liberté mooy lépp ci àddina. Mais nit ki tey, personne boo xamante ne tey ay ambition am la am, jug pour jaayante, te lu mu jug pour jaayante mooy damay defar Sénégal, lu mu jug pour jaayante mooy ndaw yi dañoo war a développer, lu mu jug pour jaayante mooy lii dafa war a jeex Sénégal, lii war a am Sénégal. Mais loolu jeunesse bi gis loolu, gëm loolu, bëgg ko ci loolu. Mais tamit am na yenn temps yoo xamante ne boo ko si bëggee def rek, yaa ngi yàq Sénégal.
Nan nga dundee événement 1er juin, 2, 3 juin, lakk-lakk yeeg?
Waa, lakk-lakk yeeg yooyu yëpp, sàcc yeeg yëpp, lakk-lakk yi. Xam nga Fii la mu fekk.
fekk fii la la fekk.
Àdduna dafa doy waar. Parce que man Sonko laa àndal. Du Sonko laa àndal pour Sonko laa àndal, parce que Sonko moo ma wax li ma doy. Sonko moo ma convaincre. Tey ma ànd ak Sonko. Tey ma génn def ay sorties devant la public wax. Tey événement am. Tey su ma génnoon tey, mën nañ ma takkal lenn lu ndaw ne Mathia moo géré manifestation fii pour ñii taal fii, wala suba ñu mën la arrêter pour yàq sa réputation.
Dëgg la.
Te Yàlla dimbali nañ ñu am xel boobu, am xalaat boobu. Jour boobu noonu, 24 heures sur 24 génnuñu ko suñu néeg. Fa lañ tëdd, añ ak lépp, sama néeg lañ la ma fekk, lépp naas. Génnuma. Deuxième jour bi sama deuxième jour bi mu dëkk bi xaw a calme, ma génn ñëw sama koñ, mu xaw a dégager waat, nit ñi di taal, ma delluwaat sama gaale toog. Mais neexul kenn rek ma seen yoo xam te ne sa biir kër, sama yaay di sa kër, bakkan yi waxtee diggante xeexul xeexluwul, ay kër yu ñu takkaloo, ay place u jàmbur ñu koy dajji, xam nga, yoo xamante ne mënoon na ñàkk si réew mi. Parce que tamit am nañ njiit. Réew mi du réew mi def lu la neex, am nañ njiit. Mais njiit mi tey su génnoon devant la public, def conférence de presse, waxtaan ak askan bi, lu mën a convaincre askan bi, est-ce que gëm nga ni dara dina tàkk? Kon jàmm dina am.
Dëgg la.
Jàmm jooju nag moom la ñuy ñaan di ko sàkku fii si Sénégal. Tey mauvais làmb ji ñu arrêté nii neexuñu.
Dëgg la.
Ba pare tamit gars yi ñu arrêté, parce que li tax ñu arrêté mooy làmb ñu ngi koy yàq lu ne. Mais gars yi ñii ngeen di lakk tey, frère, gis seetaan naa si koo xamante ne nee na mbër buy ngemb jarul dara. Mbër buy ngemb, lan moo tax ñuy wax Sénégal ñu leen di déglu mbër buy ngemb? Mais frère, ñun ak yow ñoo bokk lu ñuy kaas, ñun ak yow ñoo bokk lu ñu bëgg, te ay mbër lañ. Ñun ak yow ñoo bokk lu ñu bëggal Sénégal, mooy ñu topp Sonko mu defal ñu lu mu ñu wax ci Sénégal, te ay mbër lañ. Tey doo mere ñett mbër, ñeenti mbër, bëgg a jël mbëru làmb ji yëpp, bëgg leen a boycotté. Parce que billaahi bëri na jeunes yu nekk ci làmb ji tey, bu dee jotoon dee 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 pour Sonko, tey ñoom ñu génn jaay seen bakkan, parce que pare nañ pour ànd ak Sonko.
Bon, Sonko bu ñu ko nee du bokk, du nekk présidentiel, du bokk, la loolu lan mooy sa xalaat?
Non, loolu moom xam nga loolu bëgguma see sori, parce que maîtriser wu ma ko. Mais Sonko bu bokkul, réew mi xam nga nii mu mel nii, xam nga. Mais loolu bëgg nañu waxtaan si, ñëpp waxtaan si. Nañ si waxtaan.
Dialogue.
Dialogue, parce que Lan moo gën a rëy kii guerre mondiale?
waxtaanee. Amul.
Si table lañ ko teg, waxtaanee ko.
Wallaahi.
Mais tey Sonko bañ a bokk.
39 45.
Tey Sonko, lan la jeunesse bi di xeex? Lan la ñuy xeex? Tey nga arrêté Sonko ne ko bu mu bokk.
Di jàmm réew.
Loolu mun nañ ko waxtaanee.
Loolu mun nañ ko teg si table waxtaanee ko.
Dëgg la.
Comprendre nga? Gars yi ñu arrêté yooyu quoi. Làmb ji bëri na ñi nga xam ne, billaahi wallaahi tallaahi, Sonko rek la ñuy topp.
Yow gis nga ne Sonko ak Macky Sall dañu war a toog waxtaan ñoom ñaar wala?
Mais dialogue, mais loolu dépendrul, dépendre Sonko si def Sonko la dépendre, parce que xam nga Sonko lu ñu ko teg si nag dafa bari. Sonko dafa dem ba nit ñi yërëm ko. Sonko bi day dem ak yërmande, ku ko xool sax say rongañ mun na toog, ku ko xool mun nga jooy, parce que da nga koy xool ni sa bopp. Sonko ku ko jël def ko ni sa bopp rek, wax ji dina àtte boppam. Waaw, parce que nattu nag ku ne lay dal de. Mais natt bu Yàlla teg Sonko, ku mu ko tegoon tey ngay dund vie bii, non di àtte nga sa bopp, jarul wax.
Dëgg la.
Yee gars yi ñu bàyyaat làmb ji, xam nga, ñu rafetalaat quoi, parce que xam nga làmb ji ñuy xas nii bëri na si ñi nga xam ne tey, billaahi wallaahi tallaahi, ay élément lañ yoo xamante ne tey réew mi rek a leen ñor, jeunesse bi rek a leen, parce que làmb ji booy ndaw yi fi nekk yëpp dañuy supporter, jeunesse baa leen topp ñëpp. Koo si gis mu def sorteem, jeunesse bi la àndal. Mais bu leen jël ñi nga xam ne tey seen làmb rafet na, seen àjjana, seen maanaam seen lépp baax na, comprendre nga, ngeen mere leen bëgg a boycotter làmb yëpp, te plusieurs personnes ñu ngi ñëw pour bokk ci làmb, te jeunesse bi la ñuy topp.
Dëgg la.
Nañ ñu bàyyil xel loolu bu ñuy wax, xam nga, ñu rafetal wax ji, bañ see, xam nga, génnee nit ñi seen xel ci làmb, te xam ne làmb culture la. Te xam nga lii xew nii, am na ñu mu neex ci làmb, am na ñu mu neexul ci làmb, te ay nitu làmb lañ. Te gëm naa ne ñu mu neexul ci làmb ñoo ëpp ñu mu neex ci làmb.
Léegi autre chose, temps yi certificat médicaux yi bari na de. Da nga war a bëree ñëw rek dugal certificat médical. Balla Gaye gis nañ mu def ko, Gris Bordeaux, Ama Baldé, Modou Lô. Loolu day avancé loolu lamb wala day yàq lamb?
Ah, loolu xëy na ay blessure la rek. Sport moom moo blessure ñoo ànd quoi. Sportif moo blessure ñoo ànd. Sport blessure da koo yeb. Ñoom ñaar bokk neex bàyyi. Parce que si biir salle musculation bi blessure mën na la dal. Si biir contact bi mën nga blessure. Xam nga, kon blessure mënoo waxal kenn blessé wul. Amul ku mën a jël risque ne diw blessé wul wala diw blessé wul. Mënoo koo waxal nit.
Moom day mbil bi rek.
Waaw, moom ndeyu mbili gi rek moo xam. Parce que billaahi képp kuy pare combat di nga am ay blessure, di nga am blessure yu metti. Moo xam dalay empêcher ba nga mën a bëre.
Wala nga bëre.
Moo xam dalay empêcher nga bëre wala moom. Ñaar yooyu rek am, mais foofu moom du ma fa sori, du ma fa xuus ndax sportif laa. Te xam naa loolu. Du ma dama koy bàyyi ak ñeneen ñi rek, man moom du ma si
Ana sa copain la, il va bien? Mu ngi waajal Siteu.
Waaw, mu ngi waajal Siteu bu baax a baax a baax. Mu ngi si wàccaay yi, xam nga. Di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam bu wér. Mu ngi si wàccaay yi bu baax a baax a baax.
Dëgg, mais kontaan nañ si yow.
Waaw.
Maa la gën a kontaan.
Waaw.
On a si wala lan nga bëgg ajouter?
Waaw, damay nuyu rek ñi nga xam ne tey ñooy jàppale Mathia. Ku si mel ni Jamil Nourou la.
Jami.
Jamil Nourou la.
Jami Nourou la, nuyu naa la.
Jus bu baax bi, tabaski baa ngi ñëw, jus bu baax bi. Xam nga, di wax di nuyu Fallou Parkin. Fallou Parkin, xam nga, ak gaayam yi, xam nga, ñoom waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare. Waaye di bëggee Ibrahima borom Gambie, Matar Mbay borom États-Unis. Fii nga ma fekk nii muy Amath doomu nday Diouf Faaya, doomu nday Abdallah, sama xarit Dumbuya Babacar. Xam nga, di siyaare Sora Ala Ndiaye, suma xarit Badou, xam nga, Xalil, xam nga, ak grand frère yi, ñoom Aziz, ñoom Baye, ñëpp maa leen di ziar, di leen bëggee, sama grand, sama lépp muy Masta Ala Ndiaye mi nga xam ne seetaanuma, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant képp ki nga xam ne yaa ngi ñaanal Mathia. Di sant, xam nga, ñoom Fall mii toog, xam nga, di wax ne Jéy kooku aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, gudd fan. Waa tëli bi, xam nga, waa tëli bi, waa mécanicien yi, mbaar bi moom gis nga, du ma wax sax foofu, dama fay croix rouge. Di bëgge ñoom dundu, xam nga, gars yi xaaf, xam nga, Youssou Seydina, xam nga, nonga caam, xam nga, jibi, koo xamante ne benn nit la ci man, ku mun a sonn ci man, koo xamante ne mënu ma sax wax ak moom. Li may wax rek mooy li may wax dund mooy Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla yóbbu rek, suturaal ñu. Jibi Sàll, maa ngi koy siyaara, mooy toog sama cubukaay, ay Assane Kala fan si club bi, ñoom Xaadim, ñoom Birane, xam nga, ñoom Tulaay, ñoom Maguette Thiaw, xam nga, Ndey Silla, ñoom Ndey Fatou Mbaye, Ndey Fatou Mbaye, aw ma sa fay. Yow li ma lay wax la rek, yéen baa ngi ci yow, xam nga, boobu ba léegi yaa ngi koy doxal, yow ak Maguette Thiaw.
Ah, mooy Mooy togg su.
Maguette Thiaw tamit. Waaw, ñoom ñoo koy gérer, xam nga, moom Maguette Thiaw ak suma yaay diye dem mi nga xam ne suma yaay la, sama combat yëpp añ yi moo koy jënd indi ko suma gàlle, ñu soog koo indi Gunaas, defar togg yeeg yooyu noonu. Xam nga, gars yi di ñu may ay xar ak benn marché bi, xam nga, di ket ñoom mère Jàbba, xam nga, tant koddu ñëpp, parce que Mathia dafa bëri nit ñi nga xam ne dañ koy dimbal di ko jàppale diaspora bi. Tey ku si mel ni Jili Neymar, Jili Neymar tey làmb ak sans làmb, maanaam carrière lay topp ci mbër. Tey Jili mu ngi siy def, xam nga, ay affaire yu am solo waa diaspora bi, ku si mel ni tey Yaya Jammeh borom Espagne. Xam nga, waa Yaya Jammeh mbër Borom Espagne, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne nit ku jar a bàyyi xel la, parce que su ma nee nit ku baax rek, man xam naa loo tax ma ne nit ku baax la. Mouhamed Ali Ndiaye, ça bouge pas, borom France, maa ngi koy ziyaare, di ko bëggee bu wér a wér a wér a wér wér, di bëggee waa koñ bi, sama waa koñ Israël, Gunaas, Feeraay bi, xam nga, maire Café Daaru Salaam, xam nga, Jéngu, xam nga, Roubé, Essence Touré, notaire, waa notaire kaw, waa notaire suuf, xam nga, amoo siis tabula kii Air Afrique biyaa gi, xam nga, di siyaar ñëpp, di leen wax tey li ma fi wax nii yëpp, bu dee lu baax lu borom bi la, xam nga, bu dee dama juum tamit, xam nga, maa ngi jéggaluwaat ñëpp. Di xam ne lépp bëgg defal.
Waa Kolda sa dëkk.
Bëgg defal waa Kolda, waaw, surtout sama waa Kolda, waa Bantangel, waa Sikulo, waa Saara Moussa, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di siyaar bu wér a wér, di leen naan seen doom jàppale leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Tamba, xam nga, waa, xam nga, gaa yëpp maa leen di bëgg, di leen siyaar, Njaasaan ndànk, xam nga, maa ngi siyaar ñëpp, di bëggewaat ñëpp, waaw.
Jërëjëf Mathieu. Gars yi, lii laa leen andiloon Iba Kane TV. Tey ñëwoon seet si Mathieu, yaakaar naa waxtaan bi am na solo lool lool lool. Ah, survolé nañu actualité.
Mais dafa am kenn koo xamante ne nag dafa sori ci man.
Mooy kan? Waxal.
Muy Gambien.
Gambien.
Gambien. Moom, xam nga, ba ma daanee dafa yëkkati 12 Pro Max, yëkkati may ma ko.
12 Pro Max.
Pour 12 Pro Max. Te si entraînement la ñuy ànd, di entraîner, di entraîner, di entraîner rek. Mu jekki ne ma: Mathia, ma ne ko naam, mu ne ma boo daanee dinaa la may 12 Pro Max. Billaay noonu. Kon kooku Gambien. Man Mathia maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di ñaanal caaro yi bi nga nekk ñëpp, di ñaanal gars yi fa nekk yëpp, ruqu ba. Di leen bëggee, di leen ziyaare bu wér a wér, nan la xolal doxalal.
Te xanaa beneen yoon boo daane 4x4 la lay gaaral de.
Waaw, mun na nekk booy kuy raam di la yóbbu kay, bu da doxee moom day dalay sànni xanaa.
Da lay sànni, dëgg la. Mais jërëjëf Mathieu, kontaan naa bu baax a baax. Rendez-vous bi, xam naa booy jëlee avance di nga woo ñëw wax.
Si ñu waxtaanee ko comme fii rek.
Wala kon Tidiane Faye.
Waaw.
Pape Ndoye.
Incha Allah.
Coly Faye 2.
Incha Allah.
Ñàkk jëriñu.
Incha Allah.
Ñeent ñooñu daal doo si génn.
Waaw, ñett yooyu moom bu ci ñëw moom, fii laa koy def ay reer rek, boo gaa yi ñëw.
Gaa yi ñëw.
Waaw, ñu ñëw.
Ñu koos.
Ñu koos ko nànk.
Mais jërëjëf Mathieu.
Waaw, sant bu Père Iba Kane.
Kontaan naa si yow bu baax a baax. Merci, jërëjëf mon frère.
Yaa fi nekk de.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf père.
Ndeysaan, ñoo ngi fii dans la tanière du lion. Tey kii laa seet si de, sama copain démb ak tey. Ndeysaan, ça c'est Cœur de Lion.
Kooku la ñuy wax Iba.
Cœur de Lion, nuyu naa la.
Iba Kane, maa ngi lay fay.
Gis nga la tanière ngoog de, fii la ñuy dugg si tey.
Waaw, gis nga.
Mais copain, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Iba.
Mais copain, ziar naa la.
Mais delloo siyaar.
Sénégal la namm.
Mais maa leen raw.
Ah.
Maa raw Sénégal.
Tey dañu war a waxtaan de.
Waa aca.
Tey moom waxtaan bu riche lay doon.
Baadu dañuy sàjj.
Ah.
Dañuy sàjj.
Loo bëgg rek.
Kon aca.
Gars yi ñoo ngi nii de, gis nga. Ñoo ngi fii. Ñu topp le grand champion.
Bismillah Iba.
Ndeysaan. Ok, jërëjëf sama gars yi, ba si kanam. Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Tey nag ma seet si sama xarit, sama waay, ku nekk mu nekk koo xam ne dafa bokk si man si lu bari carrière muy joué si lu baree bare bare bare. Vraiment Yàlla def muy dox muy neex bu ñu tuddee ko Cœur de Lion. Mu def carrière bu exemplaire, carrière bu kéemaane daal, waaw. Donc tey mu dem ba teg ngemb ba toog. Tey ma yàgg topp lii nag, émission bi genre émission confidence la nag, du émission boo xam ne tey dañuy ñëw fii di sànnante xeer, di wax fii di non non. Tey dañu bëgg wax jaar-jaaru kan mooy Balla Diouf, fu Balla Diouf jógee, fan la cosaanoo, nan la nekkee woon Médina, nan la nekkee woon xale, nan la duggee woon école, nan la duggee biir Fass, nan la génnee biir Fass, làmbam yu ko gën a marqué. Donc tey émission confidence, tey suñu premier numéro, tey ñu ngi ko amal ak Balla Diouf. Balla Diouf, ma bàyyi la nga nuyoo ak waa Sénégal ak mbokk Iba Kane TV yëpp.
Waaw, asalaamaaleykum Iba, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan trop ci ñëw seet si bi ma seet si. Vraiment compagnonnage bi yàgg na, du tey. Donc benn anecdote rek di wax ni Sénégal, Iba Kane miy toog moo ma tuddee Cœur de Lion. Donc ma xëy gis ñu titré Cœur de Lion bu Fass. Donc tur boobu moo continuer ba léegi te jig ma lool, di ko ñaanal Yàlla mu nekk suma xarit bu yàgg ba léegi. Tey mun naa wax ni bokk na si ñoo xam ne bokk marqué nañ suma carrière. Ma koy jaajëfal, di nuyu Sénégal ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm am fi, ñaan Yàlla ñëpp am tawféex.
Am santé, am wér, am lu nekk ci poos yi, lu ñu yóbbu kër. Ñëpp am tawféex daal, am jàmm. Donc loolu la ñuy ñaan. Di nuyu monde làmb, di nuyu sama mbokk mbër yi, di nuyu sama famille, sama yaay, sama papa, suma doom, samay xarit, samay am di jàmm, samay nitu démb ak samay nitu tey. Ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp daal d'une manière générale.
Ah, dama dugg xuus ci débat bi. Kan mooy Balla Diouf?
Waaw, Balla Diouf benn jeune sénégalais la, comme ni ñu koy waxee, bu un peu particulier, parce que voilà, maa ngi juddoo Médina le 20 octobre 1978, yaroo Médina. Donc sama papa nekk biologiste, nekkoon doon liggéey ISRA, sama yaay nekkoon femme au foyer. Donc ñu nekk Médina ñoom ñaar ñëpp. Donc ñu meññ ma fa. Ba ma juddoo Médina, donc man nag dama nekkoon benn xale bu xawoon bëri énergie, boo xam ne déjà Yàlla mayoon na ma fit ba nga xam ne ragaluma woon dara. Lépp lu ma nekkoon rek dama ciy fës, genre weex dunk. Tey mun naa wax ku bëggoon xeex laa, ku bëggoon affaire guerrier, affaire góor laa woon. Ba tax na sama moroomu góor musuma mën a yeb. Ak nu ma mënti toll, dama daa mës fu dara am rek. Man te fu mu mësoon nekk rek, Yàlla da doon def coow, dama doon bëri coow lu ndaw rek, parce que daawuma woon, dama nekkoon trop sur défensive. Nekkoon benn enfant bu difficile. Ba tax na déjà mon père et ma mère, ils ont tout fait pour ma dem école. Donc dalal nañ ma école Médina, école Médine, Médina 4. Donc jàng soriwuma ci jàng bi, parce que dama nekkoon nit boo xam ne jàng daal xaw ma lan la woon. Sama problème laa ci amoon at moom, parce que bugguma woon jàng nasaraan. Première année bi ma jàng, daanaka ak jànguma année bi yëpp. Donc teg coono samay waajur, ñu sonn ci trop, parce que sama papa, ku ko xam-xam ni intellectuel bu mag la. Tey sama famille ñëpp ay intellectuel lañu. Sama sœur yi, sama ñoom ñëpp c'est des intellectuels. Mais man daal maa ci différent woon. Man daal maa bëggul woon yoonu école, yoonu nasaraan bi. Man maa ko bëggul woon daal, parce que paa bi il a tout fait, mère bi il a tout fait. Yóbbu nañ ma école, daw naa ñu yóbbu ma école lu baree bari bari yoon. Foog ne du ma dawaat, dóor nañ ma, yar nañ ma, lu nekk def nañ ma ko. Finalement ba ñu jaaxle, parce que tamit bon, boole woon naa ci tamit aussi, ba affaire yi demee ba pire ba pire, dóor yi bari, may fàq kër gi. Di fàq kër gi. À bas âge, di fanaani Soumbédioune, mooy taatu armeer ya. À bas âge, man daal dama mës a nekk nit koo xam ne dama mës a bëgg liberté daal, musuma bëgg ñu may tënk ci dara. Nit ku mel noonu laa woon. Donc à bas âge may fàq. Di fanaan ci mbedd yi, di fanaan ci taatu oto yi. Ñu may wër. Di dem ci police yi, hôpital yi, fu nekk di ma wër. Boobu maa ngi sama coin. Nekk am sama nekk Soumbédioune daal. Donc un moment donné, donc bu ñu ma mësaa jàpp indi ma ci kër gi. Donc buñ ma dóoree kii kërëb kërëb, minute qui suit newaat naa til. Parce que man tey lu ma mës a def, lu mu garaaw garaaw garaaw, bu ñu ma ci dóoree wala lu ñu ma ci mën a def, 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes après fàtte woon naa loolu. Defaat naa lu gën a garaaw. Donc j'étais tellement terrible, pour te dire. Donc demoon ba jaaxal sumay waajur, jaaxal waa Médina. Parce que tellement que Médina nu mu meloon bu njëkk. Voilà, ma nekk xale ak fit bi ma am, ak ñi may fréquenté. Donc mu jaaxaloon sunu waa famille. Donc ci noonu lañ ma yóbboo woon Koki.
Koki.
Koki Ndiaga Issa Dieye. Donc mooy sama première expérience ci àdduna. Donc Yàlla def na avant may dem tax commencé woon naa tàmm tumuranke, ndax ba ma daa fàq maanaam. Donc fu nekk laa doon dem, pompier, fu nekk laa doon dugg. Man kese. Bu ma demee Koki tamit, bon, metti woon na trop, ndax foofu vraiment éducation ak jàng moo fa am. Waaw, mu metti woon trop. Ma ñëw dem ba benn moment, pour nga dund foog nga def li taalibe yi di def. Mooy déjà ba mu ñëwee Koki gis taalibe yi, donc man dama je me sentais différent ak taalibe yi. Déjà musuma woon xalaat ni sama àdduna dinaa dox ba yor pot di yalwaani, dinaa dox bay dund li taalibe yi di dund, doon taalibe dëggantaan. À bas âge, à l'âge de 7, 8 ans. Donc voilà, dund ko foofu, jàng di jàng di yalwaan, donc dund dund taalibe daal. Tumuranke, gisoo yaay, gisoo papa, di dund la loi du plus fort. Donc sama caractère nag Ci situation yu mel noonu laa ko la forgé woo, parce que mënoo woon nekk xale di yelwaan yi, ñu lay koj ci àll bi, di la dóor, di nangu li nga yelwaan. Donc ci yooyu noonu, donc ci nga forgé benn caractère ba kenn mënatu la ci yëpp. Ba Kokki tey mun naa wax ne ba jusqu'à présent boo demee sama empreinte mi ngi fa, parce que nekkoon naa ci daara joo xam ne plus de 5000 taalibe moo fa nekkoon, mais presque daara ji ñëpp ma xamoon, parce que voilà, mi ngi noonu, daara ji yëpp ma yëpp xamoon, parce que ci bêtises yi ma doon def en même temps ak xeex yi doon am ci daara ji, dama ci daa fës lool. Donc maa ngi fa dem jamono juste bi sëñ Saxiir Lo làkkoo, sëñ Matar Lo di ñëw, donc ak rakkam Fallou Lo. Donc Ibra Diagne moo ma jàngal Kokki ak Talla 2. Donc ba mu fa jógee tamit dama dem ba jàng, mais dama daw ba ma wàccee, ba ma dama tari benn yoon, wàcc benn yoon, ci laa njëkk a daw. Ñu jàppee ma Kébémer, indiwaat ma ci daara ji. Ba ma wàccee nag ba tariwaat ñaari yoon, bu njëkk bi Fallou Lo moo ma téyel, deuxième bi Matar Lo moo ma téyel. Ba ma wàccee nag war a dem jàngi arab, ci laa daw. Ci laa daw nag, ci laa ñëw Ndakaaru. Donc ba ma ñëwee Dakar aussi, pompier laa wàcc, parce que loolu tamit parcours la, parce que ba may daa jógee Kokki, difficilement laa du jógee Kokki, dox ba Louga déjà ci biir àll bi ak tànku neen, doon xale di fanaan ci ay garab bu guddi jotee, ba ñëw Louga. Ñëw Louga am fa benn yaay daara ku yoroon benn restaurant ci biir garage Louga bi. Donc moom fa laa doon nekk. Bu ma xëyee yalwaani, bu guddee ma ñëw foofu, bu wàccee tëj ma ci biir dem, bu xëyee suba teel bu ñëwee ubbi, man ma génn dem yalwaani. Donc noonu laa doon def di dajale ba am paas. Ba benn jour ma yalwaani ci marché Louga bi, dajeeg sama benn maam, koy wax sama maam Sidi Mbaye. Kooku moo ma indiwaat ba kër ga. Donc ba ma yalwaane ba dajeeg moom, mu ne ma: "Kii du Balla?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Foo jógee?" Mu ne ma ne ko Kokki. Mu at surtout at ni mu ma gisee ni ma mel, affaire bi tooy xolam, mu def tout ba, parce que Kokki da doon am ay wattukat, boo dawoon dañu laa topp. Garage bi dafa amoon ay genre renseignements généraux yoo xam ne daara taalibe bu jóge Kokki bu ñëwee ci garage bi, bu fësee rek dañ koy delloo. Donc mu fexe ba ut ay yoon, ut ay pexe, ut ay pexe ba dugal ma ci oto ba indi ma Dakar. Donc ba ma ñëwee nag, bon, ñëw Dakar, xawoon feebar, amoon feebaru xorom, parce que jumbo yi ñu doon yónnee ñu koy tabas di ko def ci lekk bi ñuy lekk. Donc dama ci ëppaloon. Ba ma ñëwee nag ak changement de rythme ak environnement bi defoon ma feebar. Ma feebaroon nag, xoromoon ba neewi, ba waa kër ga yëpp jaaxle woon. Ba ma wéree nag, commencé waat di génn ci quartier bi. Boobu miinu ma woon quartier bi carrément, parce que ba may dem xale laa. Ba ma ñëwee commencé naa xàmmee. Donc ba ma ñëwee nag, amoon ay mouvement, ay matinée, ay fuural nawetaan yi doon am ci quartier bi, di yëngal, di xumbal quartier bi. Te voilà, man nag ma dugg ci nawetaan ci côté supporter, parce que dama mos a bëgg ASC Kusum. Donc nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Donc voilà, nekkoon hooligan si Kusum yi, kenn du laal Kusum. Bu ñu doon dem nawetaan, vraiment bu ñu ñibbee xeex yi entre quartier quartier. Donc tamit ma fësoon ci trop, demaat nag ba intégré waat nag ci rythme waa Médina bi. Donc nekk ci côté supporter ASC Kusum, ASC Kusum léegi. Di ci activé wu, dem ba nekk président supporter yi. Donc ba ma nekkee président supporter yi tamit, lépp ci fulla ak fayda, si ku jàngul école, bokk ci association boo xam ne ay cadre impôt ñoo fa nekkoon, doon ay président, nga dem ba nekk yor fa poste de responsabilité, mooy wane toujours man sama détermination ci lu ma mën a nekk. Parce que fësoon naa ci supporters yi xeetu fës boo xam ne du sama alal, du sama temps, du sama doole, du fenn fu ñuy toroxalee wala di ñaawal ñàkkalee fayda équipe bi ma dem toog di seetaan. Dama daa ñëw toujours répondre au présent et fexe ba zone 1 ñëpp respecté Kusum. Donc voilà, donc loolu tamit joué naa ci. Ci côté supporters yi aussi, am naa changement yu bëri yu ma fa indi, mooy déjà dindi asiko ci ASC, dindi sabar, parce que jigéen ñi ñoo doon supporter ASC bi bu njëkk. Ba mu ñëwee loolu laa changé Kusum, ñëw dindi jigéen ñi, parce que jigéen ñi dañ daa dem stade, ñu leen di dóor, di nangu seen i yëf, parce que boobu yeneen ay xandaalu damees ñaay cokkeer, ñooñu ay góor ñoo leen doon supporter. Ma fexe ba indi changement boobu, defar ay asiko, fexe ba man sama propre moyen, samay xaalis ak samay am di jàmm, génnee xaalis ñu dem defar ay asiko. Ma jël jeune quartier bi ñu si bëri, jàngal leen lan naka la ñuy tëggee asiko. Amoon benn tëggkatu jémbe bu mag bu nekkoon ci quartier bi, ñu koy wax Bunumaar. Ma dem jëli ko, intégré ko ci groupe bi. Kooku moo defar groupe bi, jàngal ñëpp a tëgg. Ba tey Kusum asiko yooyu moom la ñuy tëggee ba léegi. Asiko yooyu mooy supporter Jaraaf, même groupe boobu ñooy supporter équipe nationale fu muy dem. Tey Yàlla def ci nawetaan laa jóge dugg ci làmb.
Mais avant ngay dugg si nawetaan, dugg si làmb, da nga ne fàqman nga woon bi ngay nekk fii Dakar. Yan difficulté la fàqman di raconter? Parce que léegi jamono ji dafa bari de fàqman day quinze, fàqman day def lu bon.
Loolu yow peut-être jaar na si.
Waaw, donc risques yi ci nekk bëri na, parce que tentation yi ak Ndakaaru nu mu meloon bu njëkk. Donc Ndakaaru bu njëkk surpeuplé wul woon nii.
Dëgg la.
Am nooyi woon na, parce que ñun suñu génération, donc dëkk bi melugul woo, yàqul woon ni yàqu bi, parce que ba léegi ay valeurs ñu ngi desoon, parce que am na ay mag yi fi desoon ñoo xam ne tey buñ dëkkee sa quartier rek, buñ la gisee fenn tak dañ lay jàpp, am nañu sañ-sañu dóor la, am nañu sañ-sañu delloo la seen kër. Parce que léegi yooyu léegi dafa xaw a manqué. Donc tentation yi ci nekk mooy tey des tentations yoo xam ne tey di nga am ay mauvaises fréquentations, des mauvaises rencontres, ñoo xam ne tey dinañ la dugal ci lu nekk. Tentation yoo xam ne tamit tey ay mag yoo xam ne dañ doon jël ay xale, di am fu ñuy nekk ak ñoom, di leen di tëddee. Yooyu noonu yëpp da nga ko daa gis, nga teel ci am expérience. Teel ci am expérience di fréquenter Ponty guddi gi. Bu Ponty lañ daa yalwaanee guddi gi. Bu ñu fanaanee pompier, yeewu dem Ponty. Noonu ngay def ba xam ay nit yoo xam ne nga dem ba commencé fréquenter Maro Émile. Te Maro Émile bu njëkk, ku ko xam tey, ku xam Ndakaaru, xam Maro Émile, xam li fa amoon, xam li fa nekkoon. Bu ñu la nee diw daana fréquenter sax, doo ko ñemee, parce que tellement que nit yi fa doon fréquenter, dem ba intégré foofu, dem ba nekk chef bi foofu, dem ba lépp li nga xam ne mooy ci biir Ndakaaru, Sandaga, Félix Faure, ba ci Valmy, ba ci Mbot, tey lépp lu fa nekk ñu am bi ay kuréel yoo xam ne tey lépp luy am ci dëkk bi, ñun dañ jàppoon ne dañ ci war a am. Di def naka sudul noonu, di def lu doy waar, di fréquenter ay Chaise Gorée, temps ay Chaise Gorée, nekk xale ay noflaay. Donc nekk xale yu terrible yoo xam ne amuñu woon limite ci lu ñu bëgg. Donc voilà, ba pare
Ça veut dire que gens bi laal nga ko, sàcc bi def nga ko.
Lépp li nga xam ne tey góor war na ko def ci expérience, ci jeunesse, Yàlla dimbali na ma, def naa ko. Tey moo ma permettre tey ba ma toogee xam lu bëri. Nit mënu ma dugal ci lu mu xamul. Nit mënu maa nax. Nit mënu maa fexe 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 ba intégré ma ci loo xam ne man vraiment, parce que voilà, parce que lu bari tey, li bari lu nit ñi di def, ñun def nañ ko sur suñu jeunesse. Teel ko bàyyi ba pare dugg ci sport, sport yar ñu, forger ci ñun yeneen caractère ak yeneen valeur, ak ñi nga xam ne tey mooy suñuy responsable. Te fu ñu toll ci àdduna, dem ba doon responsable, am doom, am jabar, am doom, tey am envie di teral say waajur, am envie bëgg a war a image bu baax. Te tey sant Yàlla bu baax a baax, parce que loolu yëpp permettre na tey ñu am une expérience dans la vie, ba mën a nekk ci dëkk bi, mën a nekk ci jàmm, mën a koo xam sax xiir ko ci lu baax. Ah, donc voilà, mi ngi noonu.
Mais période bu difficile boobu, ku wax période boobu wax peut-être def nga kaso wala mës nañ la ramasse, qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, def naa kaso. Donc loolu moom xam naa ne ñu ko xam bëriwul. Def naa kaso ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Waaw, def naa kaso ñaari yoon correctionnel. Te voilà.
Lan moo la fa dugal?
Man nag Li ma dugal kaso, Yàlla def na ni ñaari yoon yi ma dugg kaso yëpp mosul nekk samay problème. Donc man, comme ni ma la wax rek, ay problème mu jàmbur toujours ci lay am problème. Donc wala sama nit wala sama xarit bi may àndal am problème, ma dugg ci problème bi, ma am problème. Problème sama li ma njëkk a dugal kaso mooy tey dañ demoon Bali. Dañ demoon Bali Molde.
Molde.
Molde mooy BPS. Mooy ancien studio 2000.
Waaw.
Temps yi Didier Matar moo fa nekkoon, doon def ay matina dem si Yàlla, si Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Donc paix à son âme. Jóge fa ba ñu jógee Bali di dox di ñibbisi, parce que ñun bu njëkk bu ñu dem fu Musaa dem ville, ay Lamine Gueye wala Api Pierre Choc fenn dem Bali, bu ñuy ñibbisi dañuy dox. Donc ba ñuy dox di ñëw, suma gars yi am ñu desoon Bantaya, ñun maag sama benn copain rek ñu ànd di dox di wàcc Sandaga bi di ñibbisi, jël avenue Blaise Diagne bi. Donc bu ñu ñëwee ba autoroute service d'hygiène, autoroute Noflaay bi, ñu gis ñaar ñuy xeex, kenn ku jigéen ak kenn ku góor. Donc ku góor ki ba may toll ci descente bi di ñëw, maa ngi gis ku góor ki di fujeté gel bi. Ba mu ko fujeté nag, ñaari tànk yi ak ni gel bi daanoo ak man fi ma déparé ñëw, xalaatuma. Donc ñu yuuxu, gis gel bi ci suuf. Donc ñu man ma ñëw automatiquement rek dal ci gaayan bi. Sama beneen copain bi dem ci yëkkati femme bi téye ko. Ba ma dalee ci waa ji nag, ñu xeex, ci laa jaw jël birig dóor ko ko, waa ji daanu, nekk dans le coma. Donc ñun tamit ñu ànd ak gel bi, gars yi ñu jël ko yóbbu ko, ñu ànd ak gel bi ba Malick si, ñu bàyyi ko mu dem. Donc à ma grande surprise, 2 jours après ñu indil ma convocation, femme bi ci boppam at waa ji. Donc waa ji jàpp ne dama ko doon agressé. Donc gelam la àndal di dem, ma agressé ko. En plus femme bi témoin comme faveur u copain bi. Donc loolu moo ma njëkk yóbbu kaso. Ma dem ñu tàppel ma correctionnel. Ma def 6 mois, ñu bàyyi ma grâce, bàyyi ma. Donc deuxième bi aussi pareil, ay xeexu nawetaan la woon. Donc kusum la woon, donc mooy ci problème mu asiko yi. Donc.
Ba ma demee, ñu gars yi, police ñëw, ñu ramasse ñu. Donc ma jéngoon teg policiers yi ak bagage yi, fekk suma gars yi yëpp dem. Ci la ñu ma yóbbuwaat kaso. Donc voilà, mi ngi noonu, ñaari kaso yooyu laa def. Donc beneen bi, bon, tout kaso violon la. Police Médina lañ yem, après ñu arrangé ko. Beneen bi mooy ba Gris Bordeaux bëree ak Gris Bordeaux bëree ak Yékini. Donc problème bi ma ci amoon noonu ba dem ci kaso. Donc sinon, à part yooyu, musuma dem kaso ci ay cas yoo xam ne cas yu grave grave.
Waaw, comment était Rebeuss jamono jooju?
Waaw, Rebeuss, c'était très difficile.
Ban chambre nga nekkoon?
Maa ngi woon chambre 9, après mu muté wu dem 10. Parce que suma 9 laa nekkoon, amoon na suma quelques copains, mais suma lu ëppoon ci sama xarit yi ma doon àndal. Période boobu ñu ngi woon 10, ci laa muté wu dem 10. Dem ba nekk chef de chambre 10. Ci l'espace bu ndaw. Donc parce que bagarre bu amoon ci biir, bagarre rangée ak chef de chambre beeg yenn gars yi, problème bu dàmbaloo. Ci laa ko escanté woon. Donc voilà. Ba pare nag yëngal yëngal chambre, ba pare revendiquer nekk chef de chambre, nekk chef de chambre 10. Nekk naa fa demee ne 2 mois avant may génn. Donc voilà.
Comment étaient les gens là-bas? Nan la nit ñi nekkee woon foofu?
Waaw, ay nit.
Instant bëgg nañ ku leen témoigner, je pense.
Voilà, ay nit yu baax. Man ci kaso laa xamee ni ay nit yu baax ñooy dugg kaso. Bëri na ay innocent yi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, parce que ñu bëri ñooy waxal souvent seen cas, problème yi du ñoom, yeneen ñeneen la. Wala problème yoo xam dañ leen sàkketoo, am ñoo xam ne defuñu dara, dañoo juum, ñëw jaawale leen rek ñeneen, ñëw tëj leen. Am na ñoo xam ne ñi ñu waroon tëj, tëjuñu leen, mais ñoom ñooy maillon faible yi, ñu tëj leen. Donc kaso, nit yu baax fa nekk. Da ngay gis nit yoo xam ne jaamu Yàlla rek lañ fa nekkee. Nit yoo xam ne entraîné rek lañ fa nekkee, am ambition génn pour changer. Ay nit yoo xam ne nag am na moom àdduna boo gis, am na ñoo xam ne ci liñ nekk rek la ñuy dee. Duñ ci yeewu. Am na ñoo xam ne toujours dañuy naan bu ñu génnee dinaa defaat lii. Après bu ñu génnee ak ni jamono di doxee, parce que période boo toog boo génnee, dëkk bi day changer, day avancer. Ci la ñuy dem di évoluer. Mais kaso nekk na loo xam ne vraiment góor Yàlla dëgg fay jaar. Parce que heure boo fa génnee rek, am na lu muy def ci yow, lu positif ak lu négatif. Donc man nag, côté yi positif la def ci man, parce que ba ma génnee kaso, toujours dama naan du ma fi duggaat. Ak xool lépp li nga xam ne moom la yóbbu kaso, ma commencé ko éviter. Parce que bu loolu nag moo tax ma commencé di éviter ba dugg ci sport. Parce que ba ma duggee kaso, 6 mois yi ma fa def, waroon tëdd 2 ans, am lijjanti at am mbokk dëgg moo tax. Grâce ma bokk ci grâce présidentielle, mu bàyyi ma.
Mais nan la nekkee woon seen nekkin ci biir kaso bi? Ñii dañuy wax paquetage, ñii ne chambre.
Waaw, parce que Waaw, parce que période boobu, période yooyu moo doon période paquetage dëggantaan.
Yow mi ko dund, loolu nan la
Parce que période boobu paquetage bu méttee amoon, parce que chambre yi dafa mus a surpeuplé. Ay chambre yu 10 personnes wala 20 personnes war a nekk, ay 100 personnes nekk fa, day surpeuplé. Donc nekkin bi day am noo xam ne toujours day am, toujours c'est la loi du plus fort. Ñi fort ñooy fort, ñi faible di faible. Te bu njëkk kaso boo duggoon, boo nekkoon ngaaka nii wala nga nekk kuy tiit wala kuy ragal, boo Musaa dugg rek dañ la leen wax sangu ji. Boo demee sangu ji, summi sa yére wékk ko, boo ñëwee doo fekk sa yére, parce que ni la Yàlla juree ngay génnee. Après boo amul sutura dëgg, mën a lijjanti wala am fit, am dayo goo xam ne war nga mën a lijjanti sa bopp, xeex sa liberté ci biir chambre bi. Kon ci maillon faible yi ngay bokk. Sa añ bu ñëwee da nga koy joxe, lépp dañ la koy dicté. Am na nu muy demee sax. Waaw, Yàlla bëgguma ci wax ñu lay def naka sudul noonu. Di la tëddee ci biir rek ay yenn détails.
Yooyu yëpp am na ci biir.
Waaw, yooyu yëpp am na ci, parce que foo tëj ay góor ay at, ah, gisuñu xeetu jigéen, gisuñu dara. Souvent yooyu dafay am. Donc te chambre boo dugg yooyu am na fa. Mais ne ñi nga xam ne jàmbaar lañ, ñi nga xam ne tey dañoo xeex seen liberté ba am ko, ñooñu ñëpp dañ leen di ràññee ci biir kaso bi, dañuy xam ne ñii ñooy vainqueurs yi, ñii ñooy défaillants yi. Donc voilà, sant nañ Yàlla ba fu ñu mës a bokk rek, fu ñu mës a dugg rek, ci vainqueurs yi lañ bokk.
Mu nekk moment yu pénible.
Voilà, mu nekk ay moment, non, ay moments yu pénible, mais c'est des bons souvenirs aussi. Des bons souvenirs parce que expérience yi ma dund permettre na ma ma teel a ñor ci àdduna, permettre na ma bu may ñëw ci làmb, ñu bëri xamuñu ma, ma mën a ñëw vraiment jaaxal samay morom.
Mais période boobu, sa yaay bu mu ko dundee, nga nekk ci kaso, mu nekk ak sa papa foofu, je pense que c'était difficile pour elle.
Waaw, bon, sama yaay dama koy sant bu baax a baax a baax a baax. Kooku du ma jóg si di ko sant, du ma jóg si di ko sant, du ma jóg si di ko sant, ndax période yooyu j'étais un enfant rejeté. Kenn bëgguma woon xam, kenn bëgguma woon mbokkoo, ñëpp bàyyi ma ak àdduna. Moom rek laa dese woon, moom rek laa doon gis, moom rek moo doon jaay ay oram, di jël ay avocat, Mbokk xam nañ ko, suñu waa kër Médina, waa quartier Médina xam nañ li may wax. Dem na ba ñëpp bàyyi ma ak moom, parce que ñëpp bërgaloon nañ ma, ne nañ kii dootul baax. Tey nu ma mel suma yaay la, lu ma doon tey moom la, parce que su ma seetaanoon ci période yooyu, xëy na ca la ma nekkoon dinaa ca lang. Musul bàyyi, musul sonn, musul xàddi, musul tàyyi ci samay mbir. Fu ma mës a nekk, fu ma mës a nekk am jafe-jafe, fekk na ma fa. Fu ma mës a nekk am jafe-jafe, ñëpp seetaan ma, fekk na ma fa. Mu boole lu ko neex ak lu ko neexul. Heure bu ma Musaa génne ci jafe-jafe ñëw ci kër gi, dama daa gis ni mu daa wéetee di coono yooyu ma ko daa teg ak naqar yooyu, di ko jéggalu bu baax, jéggalu yu amul ab, ndax moom rek moo desoon ak man ci bi muy metti. Te ba mu neexee ñëpp ñëw nañ, te uuf naa ñëpp. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bu seetaanoon mu ñaaw, te musul seetaan. Di sant suma yaay bu baax.
Mais jamono paa bi, nan nga ko dundee woon sa bopp?
Waaw, jamono jooju, bon, xam nga suma papa donc nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla ku ma mos a jox cër la. Parce que valeur yu bari yoo xam ne tey yu bari tey dama ko roy ci moom, ci am jom, ci bañ a tooñ, ci bañ a ñaan, ci bañ a lekk kër jàmbur. Yooyu yëpp dama ko jël ci moom. Mu nekk ni koo xam ne liggéey la mos a xam ak jàng. Tey boo xoolee suma famille ñëpp da leen yar ci jàng. Comme man maa ci différent woon, moo taxoon maa ngi moom c'était pas facile du tout, parce que mënu ma woon comprendre ñëpp di jàng école, nekk ci kër gi normal, man mënuma normal, di dem di nekk di fàqmaan, muy dégg doom ci fàqmaan ak yeneen ak yeneen. C'était pas facile. Un moment donné dafa sonn vraiment, bàyyi ma ak suma yaay. Wax dëgg Yàlla, mu bàyyi ma ak gaynde goo xam ne wax dëgg Yàlla, ah, bu dul woon moom du baax.
Tes frères et sœurs?
Waaw, Yàlla daf ma dimbali sama côté papa ak sama côté yaay, ñi ma bokkal dañu mës a am affinité, dañu mës a nekk benn famille, te loolu moo continuer ba léegi. Même temps yi may différent, nekk un enfant rejeté, heure bu ma demee suma kër papa wala ma ñëw sama kër yaay, wax damay gis amour bi sama sœur yi ak suma frère yi di am ci man. Ba loolu moo porté suma carrière. Ñoom laa njëkk a nekkal dans les premiers instants, samay frères ak sœurs. Ñoom dañ ma mës a gëm, dañ ma mës a respecté, ndax tey bañ nekkee xale, fu ñu mës a am problème, man lañ daa woo. Sama famille, fu ñu mës a am problème rek, ku ñu mës a dóor ci kër gi wala nga mës a nga dem ñu koj la wala def la dara rek, man lañ daa woo, ndax aw ma ci woon sago ci sama famille. Donc xëy na j'étais trop différent, mais y avait un amour bi nga xam ne moo amoon suñu diggante. Yàlla moo ñu dimbali ba léegi nii may wax ak yow, loolu moo am respect bi. Tey ñoom ñëpp ay responsable lañ, ñii am nañ jabar, am kër, ñii tukki nañ tey, mais on forme une parfaite famille.
Mais amul benn instant nga toog di rëmës rëbës, sa rongoñ wadd, nga toog nga ne fii sama tànk dootu fi tegu su ma fi génnee?
Waaw, moment bi ma gisee suma yaay at benn xaritam, ndeysaan, Awa Thiam, suma tante Awa Thiam, maa ngi koy nuyu de passage, gis coono yi ñu daj pour ma am avocat pour ñu mën ma bàyyi. Gis sama yaay may ñëw, ñu am mère bi lekkul, dafa feebar. Su ma amee problème, mère bi gëj na am jàmm. Dama laa toog, suma xel bu nekkee ci loolu ak ba ma yëgee ni lépp lu mu am jaay na ko pour ñu bàyyi ma, lépp lu mu foog fu ñu ko nee sëriñ a ngi fa, mère bi sëriñ lu nekk maa mën lu nekk, lekk na xaalisam, fu nekk yóbbu na ma fa, fu mu xalaat. Mère bi talatul woon njaboot, talatul woon kenn. Fu mu dégg ne am na ku mën ñaan, yóbbu na ma fa pour ma ñaan, parce que demoon naa ba jaaxal ñëpp. Médina, quartier bi ñëpp laa jaaxal, parce que mi ngi noonu daal. Man sax dama jaaxle woon sama bopp, parce que aw ma woon limite ci dara. Li ma bëgg dama koy def. Mais sama yaay takk na ndigam, dox ay jéego, dugg fu nekk, ba tey xëy na coono yooyu la Yàlla xool ba teg loxo ci man, ba gindi ma ci li ma nekkoon, teg ma ci beneen yoon. Yoon boobu moo ma indi ba tey fii ma nekk. Di sant suma yaay bu baax, di sant sama njabootu yaay, di sant samay nijaay, samay tante, suma waa kër Medina daal, bàyyiwuma kenn, parce que li ma Medina defal ak suma waa kër, aw ma seen fay. Medina ñëpp nag laay gërëm, particulièrement sama famille, suma yaay, mention spéciale. Ba tey su ma toogee Sénégal, bëgguma tukki, Bëgguma dem fenn parce que bañ koo sori, ndax bëgg di ko gis, bëgg di dox ci soxlaam, bëgg du namm dara. Lépp li nga xam ne tey doom war na ko mën a defal yaayam, ma defal ko ko. Xëy na nag lépp matewul, xëy na un moment donné suma carrière lépp waroon na neex. Un moment donné, la situation de la vie fait que ñu nekk ci ay situation yoo xam ne tey lépp li nga xam ne tey amoon nañu ambition pour defal ko suñu waajur, lu bëri mat na, mais am na yu des. Te incha Allah, bu ñu Yàlla suturaale, ñu mën na nekk di liggéey, di dóor waar, Yàlla mën nañu suturaal ba lépp li nga xam bëgg nañ ko, yéene nañ ko suñu waajur, Yàlla defal ñu ko.
Donc les gars, dégg ngeen première partie boobu ak Balla, jaar-jaaram. Mu nekk jaar-jaaru góor dëgg nag. Waaw, jaar-jaaru góor moo ko mën a jaar. Nga nekk xale bu ndaw, vivre affaire bi toll nii, te Yàlla génne la tey nga toog nii nekk nit koo xam ne dañ ko ràññee ci Sénégal. Loolu c'était pas évident. Ñu si gërëm yaayam bu baax, parce que tey bu toogee nii, comme ni nga ko waxee, yaay ji la. Donc maman, fi nga toog, mu ngi lay ñaanal gudd fan ak wër, mu ngi la koy ñaanal bu baax. Balla Diouf, li mu mébét si yow, Yàlla na ko Yàlla def mu mottali ko. Moo ko sunu papa jooju bëggoon nga baax, moo tax peut-être mu amoon benn sévérité envers toi, parce que intellectuel bu toll noonu du bëgg dégg ñu tenir image doomam wala image famille bi. Donc loolu mooy jaar-jaaru Balla. Dinañ ko bàyyi mu soufflé tuuti, ñëwaat ci deuxième partie bi, parce que deuxième partie bi xam naa bu mu génnee Rëbës, def benn rétrospective, xam ne man am naa beneen yoon mooy jaar, beneen yoon bi ma xam ne Yàlla jagleel na ma ko. Nan la duggee ci làmb, nan la defee un nom ci làmb, moment yu pénible yu mu ci jaar, moment de bonheur yu mu ci jaar. Ci deuxième partie bi yooyu yëpp nañ ci dugg, xuus ci bu baax ba bu nu muy bàyyee làmb. Am na ay jaar-jaar yoo xam ne tamit dem na fi ba Gabon, takk na fi tubaab, yooyu yëpp dinañ ci jaar. Tey ñu ànd Confidence, premier numéro bi ak Balla Diouf. Ñu ngi leen di joxaat daje dans une minute ci beneen waxtaan. Mbokk internet yi, ngeen baal ñu, ñoo ngi ci deuxième partie bi nga xam ne Confidence jaar-jaar ak Balla Diouf. Mu wax ñu jaar-jaaram. Balla, nga génn fi nga jaar yëpp, après nga dugg ci làmb. Balla, yow mi doon nekk président des supporters, bëgg football, kenn xamee wala làmb, nga jékki-jékki rek dugg ci làmb. Balla, loolu lan, nan la demee noonu?
Waaw, bon, peut-être ci première partie bi am na lu ñu tëb lu bëri.
Mooy lan?
Donc parce que tey avant carrière bi, football bi moo jiitu. Parce que Football naa.
Football bi.
Football naa nawetaan.
Nawetaan.
Voilà, football naa nawetaan, mais période boobu, période bi may bëre mbapat, temps yi may commencé nag ci mbapat dëggantaan. Di ci laa doon bëre mbapat, di football en même temps. Donc voilà, donc mi ngi noonu. Carrière nag xëy na.
Mbapat bi fan nga jaar?
Mbapat bi jaar naa fu bëri. Jaar naa mbapatu Pikine, mbapatu Parcelles, mbapatu Médina, Zallo, mbapat bi mu doon organisé, mbapatu Pa Youssou Diène, mbapatu Grand Dakar, Pa Père Bambara, Boy Bambara, mbapatu Cheikh Mbaba Rëbës, Air Liquide aussi, mbapatu Fass, mbapatu Bargny. Bargny nag ci lañ gën a fa lañ gën a fës. Voilà, mi ngi noonu. Ñun bon, suñu carrière dafa tombé période boo xam ne mën naa wax ni ñun ñooy dernière génération bu fekkee mbapat. Avant mbapat di disparaître comme ça, léegi mbapat yi nga xam ne mooy mbapatu cosaan yi. Mooy yu séeréer yi def. Yooyu mu léegi yooyu moom la booy di mbapatee. Te mbapat yooyu da nga daa bëri ñu lay fay. Mais mbapat ñun dañ daa dem mbapat di xool gi fi gën a të, wala dem pour téye mbapat, wala dem quartier quartier pour téye ko. Parce que loolu moo doon suñu honneur. Dañ daa bëri ba fajar, xëy dugg suñu kër di fëgg waañ yi, di ut lu ñu lekk. Parce que tellement que voilà, mi ngi noonu, demeewul woon noonu. Mbapat nag ñu wër ci fu nekk. Loolu am chance nag bëri mbapat fu nekk. Loolu moo waral tey ñu doon teel a ñor, parce que boo xoolee mbër yu njëkk yi daa ñëw ci làmb, ñu ci bëri dañ daa ñor avant ñuy ñëw ci làmb, parce que làmb bindoo woon na noo xam ne tey mbër pour nga bëree woon grand combat, fa lekk nga confirmé, fa lekk nga bëre quatrième combat, wala nga bëre troisième, wala nga bëre deuxième combat, bëriwaat ko ba am spécial. Boo bëree combat spécial nag, ñëpp xam nañ ni kii bu paree ci spécial bi, grand combat lay am.
Kon dama toj mbapat yow.
Bu baax, bu baax a baax a baax a baax.
Ñan nga dajal mbapat?
Bëri na, bëri na.
Dolph bëri nañ mbapat.
Ndeysaan.
Moussa Dioum dem si Yàlla si bëri nañ mbapat. Ba mu daanee Gris mbapat ba pare bëri nañu. Bëri naag Neeka. Bëri naag Badji. Ñoom Malick Maîtrise. Ñoo ñëpp daje nañu mbapat, ma daan leen. Maîtrise ba ma koy daan mbapat, maa ngi ko daan 72 heures Fass Mbao. Ci kanamu Mbaye Gueye. Donc Neeka bëri nañ mbapat Parcelle 19, ma daan ko. Donc bëri naa daal ci sama carrière ñu ma fekk ndool mbapat, ñoom Xaadim Gajaga, ñeneen ak ñeneen, Yaaram Gueye, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yàgg nañ daje mbapat. Wala ñuy daje ci ay mbapat. Donc mi ngi noonu, maag Ouza nag ñoo daa ànd lu ci ëpp di dem ay mbapat. Waaw, mi ngi noonu, man, Ouza, Tafa Gueye de Jili, Mbëxëri Meng, des trucs comme ça. Donc bëri nañ mbapat nag ba Yàlla dimbali ñu, ñu ñëw ci làmb. Ba ñuy ñëw ci làmb nag, fekk nañu ñor xomm ci bëre.
Sa tur moo jiitu, sa tur daf la jiitu.
Man sama tur daf ma jiitu ci lépp. Man ba may nekk xale siiw naa Medina, ñëpp xam ma Medina, Rebeuss ville, ñëpp xam ma ndax nawetaan yi. Boo gisee ba may dugg ci làmb sax, asiko laa àndal ñëw ci làmb. Donc sama combat Waaw, sama premier combat Ibamar.
Mais sa premier combat yaa nga fàttaliku?
Premier combat ci làmb. Waaw, maag Baboy Diouf, maa ngi koy fàttaliku stade Ibamar. Waaw, maa ngi koy fàttaliku, gars yi asiko yi ñëw. Sama combat ak Pape Sène, asiko yi ñëw. Asiko yi rek laa daa àndal parce que comme maag ñoom ñoo amoon lien. Loolu nag ma indaale woon ko ci làmb. Vraiment mu nekk sentiment de fierté bu baax. Yàlla dimbali ma tamit ma def benn parcours ci banlieue dakarois bi. Tey suma papa, après un moment donné, jóge na Pikine dem, jóge na Médina dem dëkk Pikine. Un moment donné ma dem dëkk Pikine.
Dëkk nga Pikine?
Màggee fa. Dëkk naa Pikine.
Pikine si fan?
Icotaf, Icotaf. Dëkk naa Pikine Icotaf. Donc après cité 2 noonu. Donc Kenkaari Youssef, donc kër Youssef, kër ñoom tey ku Voilà, ku xam da ngay dépassé que ñoom Tyson Junior, dépassé kër ñoom Jacob.
Lu Tyson Junior. Waaw, Jacob.
Ah, Jacob bi doon def ndem si Yàlla animateur, rakam di sama xarit yu rëy.
Ak ñoom Calan.
Ñoom Calan, ñoom Mbay Waane, des trucs comme ça. Siaka. Voilà, ñu ngi noonu. Donc ñooñu laa màggandoo.
Ko ñu naataange daal.
Fubal naa naataange, kade naataange. Siaka moo nekkoon suma entraîneur. Donc maa ngi dëkkoon booru kër ñoom Bàccili yi ñoo jàkkaarloo woon kër ñoom ñoo ma yar presque, ñoom vieux Bàccili ak ñooñu ña ci des. Donc ma yàgg fréquenté syndicat jum suba dem buru barabeeg yooyu yëpp. Xam ko. Ah, dëkk aussi Géejawaay, tournant Sëñ Assane, marché bu bees. Boobu tamit maa ngi loolu yëpp maa ngi woon ci sama parcours jeunesse. Dëkk naa Caaroy Biafra. Ah, doon génn Biafra, dox jël yoonu matt yi ba guy ga, dem dugg jàmm gën. Dëkk naa jàmm gën, quartier Abdou Ndiaye. Parce que temps yooyu dañuy def yaay tooxi doona daw dem làqatu ji fële. Dëkk naa ñetti mbaar. Ah, donc loolu yëpp at samay.
Kon yow soldaaru mbedd nga woon.
Soldaaru mbedd laa woon, comme ni ma la ko mën a waxee. Mun naa dëkk fii 3 weer, dem dëkk fële. Voilà, mi ngi noonu caaro yi. Bon, zone banlieue bi daal miin naa ko, miin goo xam ne miinewu ma ko sax Médina bi ma dëkk. Tey fa laa ëppoon xarit. Tey boo xoolee ñoom Maam Góor, ñoom Yuray rakku Jacob yooyu ñoo màggandoo Pikine, ñoom Amath Samba, ñoom Pape Sanew, famille Ngéwal gi. Tyson bi muy dëkk en face Ngéwal boobu, maa ngi doon fréquenté kër Ngéwal, nekk booy bu ndaw. Donc voilà.
Kon maison communale xam nga ko bu baax.
Bu baax a baax a baax a baax.
Yëpp Tyson mbëkkante ngeen.
Bu ba taay.
Yëpp Baboy mbëkkante
Ba taay mun naa la wax finalu naataange at kii ba Tyson at Baboy di dajee sa Tyson di bokk jëf. Tyson di salopette bi di yor coupe bi nii. Ñun ñi ngi topp ci ginnaawam, nekk ci ful bi, nekk xale di daw. Donc voilà, mi ngi noonu. Yooyu yëpp ay expérience la yoo xam ne moo tax sama début carrière banlieue bi ma jaaxaloo leen, parce que boo waxee ñu ne Fass benn der la am, mooy Balla Diouf, parce que banlieue bi yàgg nañ ma ko taggee, parce que ñu ci bari dama xam seeni mag wala ma fréquenté milieu yi ñu daa fréquenté, wala xam mentalité banlieue bi, ku ci nekk nooy xalaatee, nooy fonctionner. Moo taxoon ma je m'adaptais à tous les sortes de lutteurs.
Moo tax sa carrière yomb daal.
Moo tax suma carrière, waaw, benn moment waaw. Parce que bon, boobu dem naa ci àdduna loo ba loo xam ne dund naa loo xam ne moo gën a metti làmb. Parce que voilà, man nag da nga daa xeexal groupe, ku daa xeexal groupe di leen maîtriser. Benn nit pour man mënu ma woon jaaxal. Moo tax bu ma Musaa jàkkaarloo ni damay may ni gaynde. Parce que dama naan man mënumaa maîtriser groupe, benn nit di ma jaaxal. Esprit boobu dafa mus a nekk, bu ma nekkoon ci géew mooy nekk sama bopp.
Ma gis la rek tuddee le cœur de lion.
Waaw.
Kon c'est pas hasard.
Iba, man loolu laa la bëgg a laaj, parce que ñu bëri dañ may laaj Cœur de lion bi fu mu jógee. Cœur de lion bi fu mu jógee. Chaque jour ma tàyyi di wax ni Iba Kane moo ma tuddee Cœur de lion. Iba, tey dama lay poser benn question. Journaliste kenn du ko poser question. Mais voilà, mais dama bëgg nga wax ma lan moo tax nga tuddee ma Cœur de lion.
Sa bravoure.
Wax ko Sénégalais
Dama gisoon bravoure bu doy waar si yow. Nga koy dégager. Li gaynde di dégager biir géew nga koy dégager. Kon loolu moo tax sama tur bi du hasard.
Du hasard, du hasard, te wuyu na ma bu baax a baax a baax. Jig na ma. Vraiment, ba léegi foo dem ñu naan la Cœur de Lion. Donc ñu bëri sax xamuñu sama tur dëggantaan. Te ba may ñëw ci làmb changé wu ma tur, Balla Diouf laa tudd, moom lañ ma ngénte. Moom lañ li xam fii, nodd fii, li xam ko fii. Donc ba ñëw Cœur de Lion bi yaa ko ci teg. Ba léegi nii mi ngi law. Kon tamit mooy wane ni coïncidence amul. Donc juumoo daal.
Nga jóge foofu dem si Yàlla Moussa Dioum, Cœur de Lion nga gën ko confirmer. Ngeen bëre mbapat, ngeen war a ñëw Iba Mar Diop leeral ko foofu. Nga toll mu toll la foo xam ne daanu rek a des. Ñu wëlbati jël boobu, nan la demee Cœur de Lion foofu nag la Cœur de Lion bi gën a fësee nag?
Waaw, période yooyu nag moom mun naa wax ni période boobu bokk na ci période bu gën a neex ci suma carrière.
Période faste.
Période faste.
C'est ta carrière.
Mooy sama carrière période boobu, parce que boo xoolee ci benn année, amul mbër bu ko mës a def ci période boobu. Période boobu ci sama génération.
Amul.
Dugg Parcelle, daan fa Dolf, daan Zos, daan Moussa Dioum ci benn at. Musul am ci sama génération. Te boobu Moussa, ñetti mbër yooyu ñoo nekkoon Parcelle boobu, ñoom Modou Lo fa lëguñu. Boobu ay xale lañu. Ñu ngi nekk ci mbapat yi di toj. Mais période boobu Dolf, Zos, Moussa Dioum ñoo nekkoon Parcelle comme mbër yu mag. Yàlla dimbali ma ci benn at ma ku ci nekk ma daan la jël bu nuróowul ak sa morom. Mu nekk année bu faste comme ni nga ko waxee. Année bu neex. Moussa Dioum nekkoon mbër boo xam ne ñëpp dañ ko doon dàkkantele Moustapha Gueye.
Si Gris Bordeaux la doon jëm.
Ñëpp dañ ko doon dàkkanteleeg Moustapha Gueye. Ci mën a bëre. Ci mën a xeex, ci waane. Ci foo ko laal mu bëre.
Wallaahi, yaram yëpp ay bëre.
Yaram bi yëpp mbër la.
Wallaahi.
Donc mi ngi noonu, Yàlla dimbali ma nag ma am ndam ci kawam parce que ci Gris Bordeaux la doon jëm.
Boo ko daanu woon, si Gris Bordeaux la doon jëm.
Ma jox la beneen. Même Bathie Seras su ma ko daanul woon, ci Gris Bordeaux la doon jëm.
Si Gris la Dëgg la.
Donc man moom mus naa taxaw rek nekk défenseur u écurie Fass. Parce que man Bouclier wu écurie Fass ñëpp, parce que muy Moustapha Gueye, muy Gris Bordeaux, képp ku mosoon am ambition àgg ci ñooñu, boo dajeeg man Yàlla sottilul sa projet.
Yaa nekkoon bouclier wu Gris Bordeaux. Dirigeant yi ne leen jëlal leen kii ba pare.
Parce que boobu tamit loolu laay représenté, parce que boobu drapeau écurie Fass, man Yàlla dafa def écurie Fass avant ma fay ñëw di fa nekk écurie Fass, dama mës a supporter écurie Fass. Moustapha Gueye dafa mës a nekk suma mbër. Bëgg Fass ba nga xam ni mu Moustapha Gueye doon bëre, non, journée boobu lu ma nekk nekk booy, journée boobu stade laay dem yendu ji Iba Mar. Dee doon ànd ak Pa Moustapha Tafa Ndiaye. Mi ngi dëkkoon suñu ginnaaw kër Rue 5. Bu Moussa dem stade, ñu teel a dem ànd ak moom, buy installé ñun ñuy nettoyer tribune yi, di arranger siège VIP yi, loge, pour bu ko defee après ñu mën ñu bàyyi ñu dugg. Dañ daa yendu stade, 9h lañ daa ñëw ba guddi. Mun naa wax ni combat Tafa Gueye Maam Njambaan, damaa réer entre Fass ak Médina 24 heures, xaw ma fu ma dëkk, parce que topp ful bi di daw ba dugg ci secteur bu ma xamul, ma réer. Tey su ma benn grand indiwaat ba maintenant. Donc exemple loolu noonu dama ko fàtte mukk. Tafa Gueye bëre ba ma réer, Yàlla dem ba may bokk ak Tafa Gueye regroupement. Yàlla dem ba ma bokk ak moom, am ñu dem ba am ay liens yoo xam ne amu ko kenn. Donc tout ça aussi, bon, mi ngi noonu daal, moo doon booster suma xol ba tax na may représenté écurie Fass. Mosuma bëgg ku laal Fass, mosuma bëgg ku wax dara écurie Fass wala benn mbëru Fass. Bëgganteeg ñëpp nag. Ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a ndaw, sa bës sama bës la. Bu dee sama xaalis damay jël def ko ci. Bu dee sa ku ma xam wala sama connaissance buy mbëru Fass yëpp, relation yooyu laa ngi amoon maak ñoom ñëpp. Lu mu ku ci am bës, lu ma xam lu baax pour nga am ndam. Non, fàtte naa ko, fàtte naa sama bopp, ci yow laay nekk ba keroog Yàlla di la dimbali. Muy ci entraînement, muy ci regroupement mystique, connaissance, boole la ay nit, muy lu ma am ak lu ma amul lépp ma jël jox la.
Jour combat nga jiite, nekk ci kanam.
Jour combat ma nekk ci kanam. Bu laajee teg suma bakkan, ma teg suma bakkan. Bu laajee yeneen sacrifice yu bët dul gis aussi, ma def ko, parce que écurie Fass moo ma ko jaraloon, parce que deretu Fass moo nekk suma yaram.
Kon Tyson Tafa Gueye jooyoon nga 97.
Waa, 97 boobu duggaguma woon ci làmb. Boobu maa ngi woon dëkk jàmm gën, quartier Abdou Ndiaye. Maa ngi ko seetaanee foofu. Tyson, non, astafurlah, Tyson Mohamed Ali laa seetaanee Jàmm gën.
Waaw.
Tyson, Moustapha Gueye mi ngi ma fekk may commencé ñëw boobu, ma commencé dellu si ñibbi si Médina. Donc waaw, boobu nag ci combat boobu nag laa découvrir Moustapha Gueye. Combat Tyson Moustapha Gueye, ci laa découvrir vraiment Luy làmb, parce que ci laa commencé am passion bi.
luy làmb.
Moo tax deuxième combat Tafa Gueye ak Tyson.
2004.
Boobu nag, boobu moom vraiment boo ci waxtaan ak Abdou Gueye dina la ci wax anecdote bu am solo. Abdou Gueye magu Moustapha Gueye.
Waaw, men waaw.
Boo ci waxtaan ak moom ci jour combat boobu, mun na la ci wax loo xam ne sax dina la yéem trop. Ci entre ba Tafa Gueye waree dugg ci ambulance bi ak ñu war ko évacuer mu dem, ma taxaw temm ci buntu ambulance bi, Mbaye Gueye défier Mbaye Gueye, défier toute la famille Gueye, ne leen Moustapha Gueye du ma dund di xool muy génn stade bëre ba pare ñu koy dugal ci ambulance muy ñibbi, ñu naan ambulance ko génnee stade, du ma ko def. Mbaye Gueye fipp sama kaw, ñëpp fipp sama kaw, ma tëj ambulance bi ne dugg ci ambulance bi. Jour boobu ci oto lañ ko dugal yóbbu ko hôpital, parce que bu duggoon ci ambulance boobu dem, humiliation bu mag la pour écurie Fass. Donc loolu laa doon éviter, ba tax na Abdou Gueye loolu la ma jàppee ba léegi, fu ñu daje loolu la may njëkk a fàttali.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc mi ngi noonu pour wane ni man sama Sama amour ci Moustapha Gueye ak écurie Fass.
Sa amour.
Donc voilà, mi ngi noonu.
Amour boobu mënoon na briser sa vie de.
Ma waaw, brisé na sama vie parce que tey amour laa topp at sama xol at sama bëgg écurie Fass, ba gisuma lu bëri lu doon dal sama kaw. Man écurie Fass laa jiitaloon ci lépp, moo doon sama priorité ci lépp. Moo tax na ba situation amee écurie Fass, mu def ma choc ba briser suma carrière, parce que musuma xalaat ci sama àdduna génn écurie Fass.
Dëgg la.
Musuma xalaat ci sama carrière dem beneen écurie bu dul écurie Fass. Falaa bëggoon tàmbalee, falaa bëggoon jeexalee. Samay ambition lépp, samay projet d'avenir lépp, écurie Fass laa ko programmé woon. Donc loolu yëpp bu xëyee du jour au lendemain écoulé wu, lépp brisé wu, forcément dina am cassure bu mag bu am ci psychologiquement ci yow,
Dëgg la.
Ci sa avenir, ci sa carrière. Donc voilà, du ma duggaat ci ay détails, mais loolu bokk na ci lu ma gën a kase ci suma rythme, li gën a rey samay ambition ci làmb ci la bokk.
Li si gën a ba fës mooy bi lay Gris Bordeaux di génnee entraînement écurie Fass, loolu bokk na si li briser sa yoon Fass.
Waaw, parce que nekk na ci loo xam ne Lu ma bett la, ndax Gris Bordeaux, lu nit mën a wax suma xarit la.
Lu la bett la woon. Dëgg la.
Lu nit mën a wax ñoo màggandoo. Lu nit mën a wax ñoo defandoo carrière. Et lu nit mën a wax, Gris Bordeaux taxawu naa ko fu nekk. Lu nit mën a wax, Gris Bordeaux défendre naa ko fu nekk ci lu mu xam ak ci lu mu xamul. Xëy na nag nit kese la, parce que nit mooy juum. Du dëgg. Tolloo nañ benn moment moom mu nekkoon un combat bu mu mëne woon ne dinaa défendre sama bopp ci lu mën a am, accusation bu ñu mën a teg sama kaw. Moo waraloon parfois ñu foog ne damay acharné wu ci kaw Gris wala damay acharné wu ci kaw écurie Fass di wax lu ëpp. Déedéet, man lu ma wax dama ko xam te dama ko mesurer. Xëy na dugguma ci ay détails, mais je parle sur les grandes lignes. Période boobu nekk na période bu difficile ci sama carrière. Ma nekk ci problème mu familial, problème mu écurie Fass. Déjà boo xoolee tey par rapport ak suma parcours fi ma jaar, bokk naa ci mbëri njëkk a takk un journaliste sportif. Mu am coow bu rëy, ñu maîtriser loolu. Yooyu yëpp bokk na ci yoo xam ne tey perturbé na suma carrière, parce que tey mënoo woon am jabar nekk ci réew mi. Man moo tax mënuma comprendre Sénégal, nga nekk xale bu ndaw am ay ambition takk sa jabar, sa jabar bu génnee liggéey ñu naan ko looy doyee mbër, ah lan ngay doyee mbër, yow ngay journaliste, ngay intellectuel, lan ngay doyee mbër? Ci nit yu bëri, ay kilifa yu bëri yu nekkoon ci làmb ji, ma xam leen, ay problème yu baree baree bare di ci am, ñu jël mbër stigmatiser ko. Loolu moo tax ba ma bàyyee mbër bëre, may défendre mbër, parce que stigmatisation bu ñu doon teg ci kaw mbër dama ko doon dund. Sama jabar dem na ba fu mu dem day xat, ndax lan? Jëkkëru mbër la am. Problème yooyu nga nekk ci pareegul, problème écurie Fass ñëwati dalaat sa kaw. Nga nekk jeune, nekk jeune boo xam ne vraiment fi nga jaar sa àdduna, ñëw nekk ci yoonu baax, bëgg baax, bëgg a tekki, teral say njaboot, teral sa waajur.
Ñuy jël ay wax, ay mensonge di ko teg sa kaw. Ba benn jour ma ñëw écurie Fass, ñu soupçonné ma. Loolu nag, soupçon boobu waa écurie Fass am ci man bokk na psychologiquement li rey samay ambition ci làmb. Parce que Comme un taupe.
Ñu soupçonné comme un taupe wala?
Te sama àdduna, fi ma jaar, li ma dund, musuma nekk un traître, musuma nekk un taupe. Lu ma gëm loolu laa gëm, lu ma gëmul gëmuma ko. Noonu laay dundee ñëpp. Ba pare am respect ci ñëpp, ba pare nekk ni koo xam ne lu nit mën a toll ma yëkkati la ci kaw, wàccee sama bopp ci suuf. Simplicité boobu ndongo daara Kokki def na ko ci man. Xeebuma nit, xeebuma doomu aadama. Chaque jour man sama bopp dama koy wàccee ci lu mu mënti doon. Musuma gëm succès, musuma gëm ay affaire star, musuma gëm man maay diw wala maa def lii. Man toujours taalibe laa musa jàppee sama bopp.
Léegi Benn ngoon rek nga dugg entraînement, ñu ne la persona non grata.
Ba waaw, jour boobu nag ça m'a un peu surpris. Bokk na ci jour yi ma gën a bett sama àdduna. Ba tax na ma amoon réaction yu négatif yooyu envers écurie Fass ak Gris Bordeaux. Ñëw écurie Fass toog comme d'habitude. Bon, parce que ba ma bëree yàggul, dama bëree, Gris waroon bëree, suñu combat yi 2 semaines la rawante. Ba ma bëree ba pare toog une semaine boo xam ne noppalu naa, doon am yu ma doon réglé sama après sama combat ak Tidiane Faye. Semaine dernière semaine combat Gris Bordeaux, ma commencé ñëw entraînement ngoon bi. Premier jour bi ma ñëwee, un moment donné ma toog entraînement, ambiance, ma gis entraînement yi arrêté, gis ay nit yuy waxante waxante, entraînement yi arrêté fi ma toog. Dem si Yàlla si, Yàlla na suuf sedd si kawam, Alsaan Jaxate, nit nekk nit bu mu mës a respecté, nekk nit dëgg, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Mu ñëw woo ma ne ma: "Balla, kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Vraiment bu ma sañoon nga génn entraînement, parce que Gris nee na boo fi nekkee du entraîné ndax da nga nekk di ko filmer." Ma ne ko: "Loolu rek?" Mu ne ma: "Non, en plus da nga jege Biram ñi ngi te Modou Lo Biram ñi ngi." Ci laa door a comprendre problème mu combat Modou Lo bi la, ci lañ may soupçonné. Te bëri na ak Modou Lo, préparé ko ci écurie bi, aw ma kenn problème, soupçonné wu ma kenn. Bëri naa am ay combat yoo xam ne daanu, ñëpp naa ma noo écurie Fass ñoo la xeex, musuma ko wax, musuma ko gëm. Ba jour boobu nag, jour boobu ba may ñibbi dama doon jooy, Iba Kane. Jooy naa ba xamatuma, ñëw naa ba sama koñ, dugguma sama kër, dem géej toog di jooy. Un moment donné ba ma Abbas Ndoye waxee ni: "Balla, comme situation yi demee na nii te bëgguñu nga am problème am, demal toog ba combat bi passé, après nga ñëw ñu waxtaan." Moo boobu tamit bokk na lu gën a diis ci man. Un mbër di préparer combat écurie Fass, ñu ne ma mën naa dem toog ba combat bi jàll, ñu door a régler problème bi. Donc loolu bokkoon na loo xam ne bokkoon na ci lu mu mënul supporter. Ma nangul leen ko nag, dem toog di xaar fu wàllante di mujjee gëtam. Yàlla def Gris bëreeg Modou Lo, Modou am ndam ci kawam. Ma jóg nag, yor samay tànk, takk samay dàll, dirigeant au dirigeant, fu dirigeant nekk ci écurie Fass, ma dem seeti la, waxtaan ak yow ci situation yi. Mais toujours retour yi may am daf may gën a permettre que ni doute bu ñuy créer ci man, am na ñu koy Ñu ngi koy gën a gëm, ñu bëri commencé rejeté.
rejeté.
Ma dem seeti Tafa Gueye, waxtaan ak moom. Tafa Gueye ne ma dinaa waxtaan ak bureau bi, revenir la. Ma toog 2 jours, woowaat ko, mu ne ma: "Waaw, waxtaan naa groupe bi, waxtaan naa këy, mais majeure partie bi ñii dañoo bëgg nga toog, ñii dañoo bëgg ma dem." Tak loolu tamit nekkaat loo xam ne ñii bëgg ma toog, mais lan mooy problème bi? Man problème bi au fait laa bëggoon xam at naka lañ koy régler. Ma dem ni gis ne ñii jiitu nañ ma, ñii dem nañ bay waxtaane ma toog wala ma dem. Ma ne ah, kon ma jàpp ne ñii li problème bi nii am nii dafa mel ni dañ ci profité pour régler waale yeneen problème.
Mais ndey mbill bi waxtaan ngeen si?
Kan ci?
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux mosuñu ci waxtaan parce que mosul am courage yu jàkkaarloog man ubbi sujet bi. Mosul am courage yu ñëw pour ñu régler problème boobu une bonne fois, mu génn ci moom, mu génn ci man. Man moom totalement génn na ci man parce que j'ai passé à sur autre chose. Parce que nekkatuma ci détail yooyu. Xëy na tey confidence ak jaar-jaar mooy waral tey may expliquer lii, mais sans rancune. Aw ma benn rancune wala benn Lu ma koy wax lu koy neex wala lu koy metti. Histoire la ñuy nettali nu mu demee. Ba loolu amee, période yooyu maa ngi sëy at suma jabaru tubaab bi. Donc ma gis ni bon, peut-être jabaru tubaab bi ma takkoon, ñu bëri dañu am ci man complexe infériorité. Buñ ma gisee dañuy am complexe, duñ ma ñeme. Ba tax na ci problème yu mel noonu ñu bëri dañ ciy profité pour yàqaale suma der. Ana mbër ak yor jabaru tubaab, ana lii, ñu ci bari yàqaale suma der.
Encore.
Profité ci ku ci nekk ñi ma mësul woon yëpp di ci wax, sa der commencé yàqu, ñu commencé la soupçonner de tóob. Toujours wala demee ay 10 000 problèmes ñëwandoo sa bopp. Un moment donné ma ne foog ma replier génn, ma waxtaan ak sama jabar, mu amoon opportunité pour ñu dem Gabon. Yàlla def ma demaat ci Abbas, président écurie Fass, ne ko grand, man instant yi xat naa ci dëkk bi, te lii foog ñu régler ko mu féete boor, ñu xam fu dëgg féete. Mu ne ma dinañu waxtaan. Ma ne ko man dama bëgg a dem Gabon pour 6 mois, mais 6 mois bu jotee damay ñëwaat, te bëgg naa buñ balaa may ñëwaat ñu régler problème bi, ñu féete ko mu féete boor. Ma dem def Gabon 6 mois, 7 mois, 8 mois, ñëwaat. Ba ma ñëwee premier jour, deuxième jour laa dem seeti Abbas, ne ko ñëw naa, jóge naa Gabon, te moom rek moo xamoon ni ñëw naa. Ma ne ko nag nañu woote ñu régler problème bi, parce que man damaa bëgg dëgg feeñ, ñu xam ne man du ma tóob, parce que loolu daf ma travailler. Affaire yi am ay lenteur, ma toogaat un an, ba benn jour rek ma dégg Père Malick Gueye génn ci journaux yi, def interview 2 jours, traité ma maag Boy Naar du n'importe quoi at Moustapha Gueye numéro 2. Mu metti ma trop, man tamit ma def ci réaction. Ci la kaaw nag Gris Bordeaux no boobu noonu, ci travers interview boobu ci ñu bëri nag ci lañ xam ni kaaw écurie Fass bi nii la demee. Man tamit ma jël benn combat, porte benn combat que ni man dinaa setal sama der, liñ ma taqal nii at liñ ma waxal yëpp du dëgg. Ma jël combat boobu nag nekk ci ba Sénégal yëpp xam ni li amoon écurie Fass ay tappale la.
Dëgg la.
Du lu dara lu fondewul. Benn mbër moo doon ba préparé combat, tiit ci combat bi, ku mu gis tam la dëmm. Signalé ma ci. Ba tey gis na ni problème yu mel noonu moo dem ba law ci Papa Sow, law ci ñeneen ak ñeneen, ay Mbaye Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Parce que yooyu moo continuer, parce que tey nit bu kenn dalee injustice bu dalee ci kenn fenn, ñëpp taxaw seetaan ba kooku injustice dal ko, ña ca des ñëpp nañ jàpp ni injustice dina dal seen kaw.
Dëgg la.
Du dëgg? Tey loolu moo nekk di xew d'une manière générale. Donc mi ngi noonu, ma nekk ci défendre sama bopp ba Sénégal yëpp xam ni problème bi liy dëgg mooy li Balla Diouf di wax. Mais tey écurie Fass ba léegi soldé wuñu problème boobu, parce que woowuñu ñu wala tooguñu kenn communiqué ci wax ci depuis ba problème bi amee ba léegi. Mosoo dégg écurie Fass kenn ku ñëw wax ci sama problème boobu ñu ma accusé woon ak Gris Bordeaux. Mosuñu, dañu mës a def Tànqamlu.
Tànqam.
Te boobu ba léegi ñu ngi tànqamlu, mosuñu cee wax mooy parce que amuñu ci raison.
Moo tax nga déposé sa lettre de démission.
Moo tax période yooyu ba mu amee, ba ma Tapha Gueye ne ñii dañu nekk pour ak ñii nekk contre, ci saa si ma am sama auteur nag décidé pour bàyyi écurie Fass, dem bind sama lettre, lettre bu jub sax, ut ku ma bindal lettre, mu bindal ma lettre bu baax ci sama xalaat, ci li ma dund, ci li ma xam ci écurie Fass, tàggoog ñoom ci tàggoo bu rafet, bàyyi. Ba ma defee lettre boobu, ñu ne ma non, lettre bi war ma ko, ñoom ñoo may bindal lettre, ma signé ko, ñu door ma libéré. Ma ne leen lettre bi ma bind imposé ko sax ba indi ci problème ci écurie bi. Lettre bi ma bind mooy valable, wala ngeen xam yéen seen lettre téye leen ko. Ba ñu valider lettre bi nga xam ne tey moom laa bind. Loolu moo ma jëlee écurie Fass.
Def fa 20 ans, génne fa noonu.
Waaw, génnee fa noonu, c'est dommage, mais vraiment man damay fier toujours ci sama parcours. Parce que du ma musuma dox nit yëpp ma ci mbedd. Musuma dox nit xas ma ci sama carrière. Musuma dox nit taxaw na ma sa combat bi da nga wan a ragal wala da nga ñàkk jom. Sant naa Yàlla, mbër musuma duma daan ma. Sant naa Yàlla tamit ba mu bàyyee bëre, kenn yabu ma. Maa ngi góorgóorlu, takk sama jom, di liggéey. Demuma bureau kenn ñaani, taxawaalewuma fenn, bëkk néeguma kenn, néew ma kenn yaa rafet yaa baax pour am dara. Takk sama dàll di liggéey. Lu ma am bokk kook sama yaay ji nga xam ne Bu ma toogee Sénégal tey, am jomu toog fi, bañ koo soree tax. Te tant que mi ngi dund, maa ngi ci réew mi. Te kenn du dégg ni Balla Diouf sàcc na, Balla Diouf fen na, Balla Diouf wax na fii lii, Balla Diouf gis nañ ko boîte wala gis nañ ko guddi, wala Balla Diouf dugg na ci lu mu warul dugg.
À quand un troisième mariage?
Bon, laal nga côté boo xam ne awma ci chance de trop. Parce que deux mariages yu difficiles yi nga xam ne tey dugg naa ci. Bon, ba mariage yu difficile, mais yu am bànneex tamit, yu am yoo jàngat yu bari yu ma ci jàng, yu ma dimbali sax ci àdduna.
Sama taaw bi judd si.
Waaw, Mohamed juddu ci, ndeysaan. Maa ngi fàttaliku seen yoonu Casamance ba aussi, ma ndey ku ma nekkoon en état. Donc voilà, tiitoon naa ci trop. Donc voilà, mi ngi noonu. Yàlla boole mag donc bon, ñoo xam ne bon, xëy na amuñu chance ci côté aptitude ak tempérament, Yàlla boole suñu yoon, mais ay nit yu baax lañu. Muy ndey kuma mi nga tudd, wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu bant muy sama taaw Mohamed.
Valérie.
At Cécile.
Cécile, oui.
Voilà, Cécile Demayi. Donc voilà, moom tamit ma am ci suñu mariage 7 ans. Ma am ci expérience bu yaatoo yaatu comme ni ma ko amee ci suñu premier mariage. Donc voilà, mi ngi noonu nag. Man moom, côté amour aw ma ci chance. Mais nit koo xam ne ku am yërmande laa, nit ku ubbeeku laa.
Mais doo toog ni éternellement seul de xam.
Non, du ma toog éternellement seul, mais tamit dafay laaj un moment donné nga reculer pour mieux sauter. Un moment donné, parce que tamit foo dugg génn, duggaat génn, boo génnaatee ñu ne ñu sikkal la. Damay bëgg vraiment ci lu may duggaat, mu doon loo xam ne vraiment pour samay image doom, pour samay mu nekk loo xam ne vraiment, wax dëgg Yàlla, dama koy suul wala mu suul ma. Donc loolu laay ñaan, moo tax ma jël sama temps. Mais xam naa ni rek yàgg yàgg Yàlla dina ma boole koo xam ne vraiment moom laa li des ci sama dund, moom laa ko war a àndal.
Ana sabandoor bi?
Mohamed mi ngi fii.
Sabandoor bi nga doon bëri.
Ba sabadoor bi moom, defe naa ni waaw.
Mu ngi archive.
Mi ngi ci archive yi. Ak yenn gàllaaj yeeg yëpp, lépp mi ngi sama yaay. Donc lépp la nga xam ne moom laa la bëree, muy la ma daa sol, la ma daa takk, lépp mère bi moo ko gardé. Gardé ko ci lieu bu sûr bu sûr. Xam naa ne un moment donné, un jour, ki ko war a moom, ki ko war a jël, bu teewee, ah, xam naa ne un jour rek dina ko jël. Pour le moment nag mi ngi sama yaay, mu gardé bu baax a baax a baax.
Ta vie, si c'était à refaire?
Waaw, si c'était à refaire, donc parce que man j'ai pas grand chose à regretter, parce que fépp fu ma jaar jàngal na ma et servir na ma ci une benn partie ci sama àdduna. Donc expérience góor Yàlla laa am. Tey bañoon naa jàng école lool, mais tey maa ngi làkk nasaraan, maa ngi koy bind, maa ngi ciy liggéey. Donc sant Yàlla, parce que Alxuraan boobu bënn sama bopp, moo ma permettre lu ma xool mën ko, lu ma jàng mën ko, lu ma répété aussi mën ko. Te lu ma bëgg xam, dinaa jël sama temps dem gëstu ko, parce que nit laa boo xam ne ku bëgg a liir laa, ku bëgg a gëstu laa, ku bëgg xam ni àdduna bi di doxee la, ku bëgg xam ay nit yu baax la, nit yu am xam-xam, di waxtaan ak ñoom, di taataan. Donc tout ça, ça m'a permis aussi ma am benn niveau, du ma wax niveau intellectuel, mais ma am benn ouverture d'esprit boo xam ne mun naa composer ak ku nekk.
Gars yi, ci lii laa leen andiloon. Peut-être rek di ko laaj, un jour di nga retourner en Fass, je pense. Un jour di nga retourner en Fass.
Bon, Yàlla rek moo xam, parce que nit moom lépp destin la. Nit moom, l'homme propose, Dieu dispose. Man chaque jour damay wax rek, fépp fu ma Yàlla di yóbbu wala fu ma jëlee woon ba indiwaat ma fa, Yàlla naa fa am njëriñ. Man toujours j'aime me sentir utile. Bugguma dem fenn ndax dama fa war a dem, dama fi am parti wala dama fi am baat wala dama, mais dama bëgg fépp fu may nekk rek ci àdduna di fa am njëriñ. Di fa am njëriñ, njëriñ ba nga tax moom la fa nit ñi di uti, ma di ko fa am, di ko fa indi. Man moom dama bëgg toujours rek fu may nekk mu doon lu ma yëg, lu ma sentir, mu doon loo xam ne tamit lu naturel lay doon. Du doon loo xam ne lu ñuy waxtaane, waaw, mu doon lu naturel, parce que man loolu rek laay dund. Man lépp lu may dund, bu ma ko sentirul rek, du ma ci nekk.
Kontaan naa.
Jërëjëf Iba.
Le lion est en train de dormir wala?
Bon, il est pas en train de dormir, donc maa ngi ci affaire yu bëri, maa ngi liggéey. Ni ma ko waxee, maa ngi ak suma entreprise BD Sécurité. Am na 22 éléments yoo xam ne tey ñoom laay partagé ak suñu wërsëgu àdduna. Ñoom tamit ñu nekk ay nit yu baax, nekk nit yoo xam ne tey vraiment ba may liggéey ak ñoom, ñii yàgg na, ñii ñi ngi door a dugg. Mais wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi boole suñu wërsëg, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Tey ñëpp ñi nga xam ne tey Ci BD sécurité lañ yaakaar seen wërsëg. Yàlla bañ ko tas. Et puis tamit ci leneen li ma nekk ak suma yeneen xarit, ku ci mel ni Fallou Jaayante aussi, borom Louga, maa ngi koy nuyu. Tamit moom tamit ñuy liggéey ci beneen fànn. Aussi donc mu di ci amaat beneen expérience. Donc mi ngi noonu, sant Yàlla. Le lion ne dort pas, le lion travaille et le lion occupe bien de sa famille et il est dans son coin, dans son tanière, tranquille.
Looy tàggatoo? Man moom ci dama am contentement, parce que lu bari xaw ma ko woon si yow. Am na tey internet yow yu bari xamuñu ko woon si yow, tey xam nañ ko si yow, leeral lu bari. Lan ngay tàggatoo, mon frère?
Waaw, kontaan rek, di wax ni sant Yàlla bu baax a baax par rapport ak fu ñu jaar yëpp ba tey ñu ñëw tey di servir ay exemple ay jeunes. Tey quartier bi ma dëkk, jeunes yi fi nekk yëpp pratiquement mun naa wax ni dañ may fréquenter, may partager ak ñoom expérience bi ma dund pour ñu tegu ci yoon, di dimbali waajur yu bëri ci seen i doom, ci seen i éducation. Donc tey sentiment de fierté rek ak contentement laa mën a am ci parcours bi ma am, parce que moo ma permettre tey ma mën a am yenn genre forme de réflexion yi ba mën a di mën a di gunge ay waajur ci seen i éducation doom pour ñu mën a tegu ci yoon, di waxtaan ak xale yi lu bari, parce que xale yu bari tey damay waxtaan ak ñoom par rapport ak ci expérience ak ci li ma dund pour ñu mën bañ a juum, bañ fa jaar, par rapport ak ci erreur yi nga xam ne tey moom laa commettre ci sama jeunesse, ñoom mu bañ leen a dal. Donc sant Yàlla bu baax, kontaan bu baax. Tey li may wax rek mooy gërëm Sénégal yëpp, parce que lu ñu doon Sénégal moo ñu ko def, lu ñu doon tey Médina moo ñu ko def. Tey gërëm ñëpp, gërëm monde làmb ñëpp tamit aussi, gërëm monde làmb ñëpp ñi nga xam ne tey jàpp nañ ci suñu carrière te mosuñu leen wax merci, di profité ci genre occasion yi di leen jaajëfal, di leen wax merci ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci suñu parcours, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd di bokk li nga xam ne moo doon ay ambition. Tey maa ngi ciy profité di baalu àq ñëpp, bu tey am naa ci àq, di baal ñëpp àq ba pare di remercier tout le monde, di remercier Sénégal.
Sans oublier Alioune Sarr.
Le président Alioune Sarr, kooku moom kenn du ko fàtte, Sénégal du ko fàtte, làmb du ko fàtte, kenn du ko fàtte, parce que nit la koo xam ne ci côté valeur, ci côté valeur, mu la valeur humaine, nit la bu ko am, nit la boo xam ne ku ñu respecté la, nit la koo xam ne vraiment il a su vraiment comprendre le monde de la lutte et pouvoir y travailler.
Jërëjëf sama gars yi, xol fees na, xol kontaan naa bu baax a baax. Tey lii laa leen andiloon, Balla Diouf, Cœur de Lion, l'homme de Fass qui a traversé toutes les étapes de l'écurie Fass. Mu kenn xàllilu ko, dafa xuus jàll.
Te ba muy gën a métti. Ba may ñëw Fass, y avait tous les champions confirmés.
Zallo.
Les Zallo, Rock Mbalax, Khaylo, y avait les MC Lida, y avait pratiquement Ñabali.
Ñabali.
Ya ñëpp a ngi fa woon. Vraiment ñun ñu nekk xale ñëw rek xuus. Vraiment ci période bi gën a métti ci Fass nag, période bi Fass bëree champion. Ñu ñëw xuus vraiment.
Rock Mbalax day wax lu nice yow parfois.
Sama doomu nday la, sama waay la Rock Mbalax.
Non, Rock sama gaay la.
Sama waay la Rock Mbalax, sama gaayen la Rock Mbalax moom.
Day nekk li combat Pape Cissé boobu.
Waaw.
Boobu fekk na la fa wala?
Maa nga fa woon ba muy wër ndomb Pape Cissé.
Waaw.
Pape Cissé ba mu koy wër ndomb mu Saw bi.
Waaw, di ko sotti saw.
Maa ngi woon stade, maa ngi fa woon.
Ndeysaan.
Maa ngi fa woon, donc Rock Mbalax mun naa wax ni suma doomu ndey la daal, balaa mën a yem, parce que mun naa bu boobu laalee ci Rock rek mun naa déparaat. Sama waay la.
waay Jërëjëf, loolu moom xam naa dañ koy dagg ba beneen yoon. Tey lii laa leen andiloon, conférence premier numéro. Mbër bi ma ko njëkk a defal mooy Balla Diouf bi.
Te premier numéro sunu làmb aussi, Eumeu Sène la, deuxième numéro ba man la woon.
Loolu woon.
Waaw.
T'as une bonne mémoire.
Waaye.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Gars yi, kontaan naa. Lii laa leen andiloon, Balla Diouf, Cœur de Lion de l'écurie Fass, am carrière bu exemplaire, un palmarès en or, des combats choc choc. Claf moom la woon. Bu ñu waxee claf ba claf bi àgg fii, c'est moom Bathie Seras, le magicien de Guinaw Rail. Ah, mu nekk des moments inoubliables. Lamb dootul àgg son apogée. Apogée boobu kii la. Moo doon jaay les affiches.
Sénégal di leen wax ni. Sénégal di leen wax ni Iba Kane mii moo ma tuddee Cœur de Lion.
Merci, jërëjëf.
Waaw kañ.
Merci ça fu mu toog la koy wax. Yow ku gore nga.
Merci beaucoup.
Merci mon frère. Et gars yi, à la prochaine. Deuxième numéro bi ngeen ma wax ma kan ngeen bëgg.
Jërëjëf.
Ñu dem jëli ko def confidence bu toj.
Merci.
Merci Balla.